Njuburu pram. Demuloo dikkulooy, am nga kilifa, te farataal nga nëbb say cër, foonuloo héroïne, bokkuloo ci jigéen ñi tey. Jëli naa la oo, nand naa la rubun juburu pram. Jigéen warul fowe boppam, jigéen amul lu dul boppam, jigéen du jaay boppam, jigéen ju baaxoo koy xam. Médecin yu jigéen yaa ngi ci réew mi, avocat yu jigéen yaa ngi ci réew mi. Jigéen moom la Yàlla cëral, ndax jigéen xam na boppam.
Man Viviane, maa ngi déglu Cheikh Sarr.
Jigéen a ñuy wettal, moo ñuy toggal, moo ñuy fóotal, moo ñuy jural, moo ñuy sàmmal, ndax jigéen xam na boppam. Kinne yaayu gone yaa ngi nii, Kinne Juuf kay demul dikkul, Kinne mi sama soxna xam na boppam. Kay boon man xam naa danga maarus, jigéen day bari kersa, yéeni naa laay nand naa la rubun juburu bram.
Cheikh, yaa ngi gaañ de. Man Viviane, maa ngi déglu Cheikh Sarr.
Oh, waaw, waaw, Kinne yaayu gone yaa ngi nii. Naa la rubun juburu bram. Jigéen warul fowe boppam, jigéen amul lu dul boppam, jigéen du jaay boppam, jigéen ju baaxoo koy xam. Médecin yu jigéen yaa ngi ci réew mi, avocat yu jigéen yaa ngi ci réew mi. Jigéen moom la Yàlla cëral, ndax jigéen xam na boppam. Jigéen a ñuy wettal, moo ñuy toggal, moo ñuy fóotal, moo ñuy jural, moo ñuy sàmmal, ndax jigéen xam na boppam. Kinne yaayu gone yaa ngi nii, Kinne Juuf kay demul Soxna xam na boppam. Kay boon ma, xam naa danga maarus. Jigéen day bari kersa, yéene naa laay nangu naa la rubunduburu bram.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ayca, ndeysaan, hey. Ayca, jërë ngeen jëfati. Tey ñu dikkati, waxati ngeen déggati, ñu delloo ci buum ca mbay mbay ga ba mu taq répété xam Zik FM, Zik Feeling. Ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex. Noonu lañ ci ànd ak Free Money mi nga xam ne mooy def innovation de taille, indil ñu carte yi tax ñu moom suñu alal. Plus de 210 pays, fu ñu ci dem dañuy moom suñu alal. Waaye tamit noonu lañ ci ànd ak 1xBet mi nga xam ne mooy po mi ñu donaas indil, ñu mën ko télécharger, am application bi, mën kaa jouer, gagné ca 5 millions mbaalu jëm ca kaw. Interdit moins de 18 ans. Ay ca Zik FM, Zik Feeling dooro ci diggante 12 jàpp 14 heures, ànd ceeg l'animateur des quatre points cardinaux, ki toj polañ atte geeru tubaab ragal du ko wax, maa ngi di mën a Cheikh Sarr. Ay ca jaajëfal bu baax a baax téléspectateur u Sen TV, waaye tamit internet u Sen TV ci page officielle bu Sen TV, internet u Zik FM ci Zik FM 89.7 officiel, waaye tamit auditeur u Zik FM ci 89.7 stéréo, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ay ca Zik Feeling dooratina. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil, dañ ci ànd ak moom mu wéttali ñu. Oustaz, ñu ngi laa siyaare bu baax a baax a baax, mbaa ngam tawféex.
Maa ngi lay delloo ziar, Cheikh, na di la yéege sa yéeguwaay, di la wàcc sa wàccuwaay.
Waaye dama yéege sama yéeguwaay, wàccuwaay aw ma ko.
Waaw, maa ngi lay yéege sa yéeguwaay, yéege yéeguwaayu képp koo xamante ni rek bu heure wi jotee yaa ngi déglu Zik FM, yaa ngi seetaan Zik FM.
Di nuyu Cheikh Anta mi nga xam ne tuwaar fakàll juba di lool ba gën a dëng.
Loolu de Dëgg la de, Cheikh Anta moom tabaarakallaahu.
li nga xam ne mooy garabu yoo.
Cheikh Anta, léeg-léeg nit ni ma: "Oustaz, ki ci ginnaaw Cheikh Sarr kan la?" Ma ne ko: "Bul ko lëj mat, ndax doo ca am ndam."
Bu ko jéem a xam.
Waaw.
Man Cheikh Anta nag, seexam bee ko gën de. Maam Thierno.
Fii Maam Thierno.
Maam Thierno baax na, am na yar, yaru na, tey na, dal na. Keroog bi ma leen fekkee France, boobu Cheikh Anta mii ma nga fa woon France, ñu jël ma am benn ruq bu ma yóbbu ca biir France.
Ndeysaan.
Ruq boobu, Cheikh Anta, ruq boobu nu mu tuddati? Keroog Jo moo DJ Jo moo ma tàqale ak ñoom ca digg France, yóbbu ma Magnum.
Te seexam boobu, ndeysaan, du ma fàtte mukk. Seexam bi mos na ma
ñi lekk ay ceebu jën minuit digg France, ceebu jën minuit.
Mu lay leer ne kon ñoom ñi yaa quelque chose.
Jubunu.
Ba pare seexam bi, ndeysaan, mës na ne ma: "Oustaz, loo yor indil, boo bëggee oto rek ñu wutal la."
Wallaay.
Ñu dàqante loolu mbaax passé wu ko. Seexante ni ko: "Bul ci dugg, oustaz la, du la fay te nit ñi dañ koy jàppale."
Oustaz Mohamed Mbaye Jamil, dañuy daal di nuyu suñu internet yi nga xam ne ñoo nekk ci page officielle bu Zik FM. Dañ ciy tudd quelques tours, bu ñu paree dem ci page officielle bu Sen TV, tudd fa quelques tours. Waaye bu ñu ñëwee nag, dañuy daal di jël Zik Feeling yi. Comme li ma leen wax rek, Zik Feeling yi fi mu toll nii moom jigéen ñi dañ koy may, ndax dañu dugg ci mois de mars. Ku ne xam na ni 8 mars dañ ko jagleel jigéen ñi. Jigéen ñi ñoo moom àdduna, ñoom ñoo moom lépp loo xam ni weer la, ñoo moom bés yi, ñoo moom lépp. Waaye 8 mars nag, ñëpp dañ na xam ne weeru jigéen ñi la, moo tax ñun ñu door ko ci tey depuis le 1er mars, daal di koy jox jigéen ñi. Li ma leen di wax kay que ni vous fêtez la femme, nous finançons la femme. Vous fêtez la femme, la femme.
nous finançons La femme.
Waaw.
Mais pourquoi n'est pas les femmes?
Hein?
Pourquoi duñu wax les femmes?
Mais jaru wax les femmes. Boo nee la femme rek, tudd nga jigéen ñëpp. Boo nee la femme, tudd nga jigéen àdduna bi yëpp. Comprendre nga? Boo nee la femme sénégalaise, yam nga ci jigéeni Sénégal. Mais xam nga, buñ nee ñu ngi souhaiter jigéen ñëpp ñi ci àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di souhaiter une très belle fête. Plus particulièrement la femme africaine. La femme africaine, bu ñu ko waxee, ivoirienne yaa ngi ci, guinéenne yaa ngi ci, gambienne yaa ngi ci, malienne yaa ngi ci, sénégalaise yaa ngi ci. Jigéeni africaine, jigéenu Afrique dañu baax. Jigéeni Afrique dañu civilisé. Jigéeni Afrique dañu xam àq. Jigéeni Afrique dañu mën seen njaboot. Donc jigéeni Afrique gépp tey, balaa ngay xam ne jigéeni Afrique mooy jàmbaar, Nga fekk ko bitim réew mu nekk di daan dooleem. Ci ngay xam ne jàmbaar lañu, am nañu pas-pas, ñi ngi maf ñandu sedd bi, ñi ngi maf ñandu neige bi, ñi ngi maf ñandu li neex ak li naqari, uniquement pour seen njaboot. Kon jigéen ñooñu ñëpp la ñuy wax belle fête, une très belle fête. Mi ngi noonu.
Cheikh, mu ngi noonu. Gis nga li ma la wax sànq rek, jigéen rêvam mooy saa su nekk na borom këram jëm ci kaw. Sagam mooy borom këram. Sagowul càmmiñam, sagowul rakkam, sagowul magam, mais mu ngi sagoo borom këram gi nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel. Bari na ci góor ñi ñoo xamante ni, Cheikh, tey seen rêve mooy bu salaire bi xawee avancé tuuti rek, wala ñu xaw a dem Europe ñëw rek, premier acte bi mooy pourquoi ñaareel. Lan moo tax loolu? Est-ce que loolu mooy li ñu war a fayee jigéen bi nga xamante ni tey jii itteem yëpp mooy nga jëm ca kanam?
Ayca, la femme à l'honneur la ñu wax, mois bi seen weer la. Donc dañuy daal di dem ci page officielle bu Zik FM, tudd fa quelques ñi nga xam ne ñu ngi connecté wu. Donc yéen jigéen ñi, partagé leen ko. Yéen jigéen ñi, yónnee leen ay cœur. Yéen jigéen ñi, kon yéen a moom tey jii émission bi fii ba le 31 mars, yéen a moom émission yi. Yéen góor ñi nga xam ne fonk ngeen jigéen it, fonk seen i yaay, seen i rakk, seen i jarbaat, seen i soxna, na kër yi bëri. Su ko defee ñu daal di bëggee baax a baax ki nga xam ne moo di Abdoulaye Gaye, ñu ngi koy kontaane. Jaxeer Gueye mi ngi ci page officielle bu Zik FM, waaye tamit El Hadji Alioune Samb, jërëjëfati. Assane Thiam, ñu ngi kontaan ci Papa Ndiaye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di kontaan tamit ci Penda Kébé, Momi Niang, Fall Ibrahima, merci beaucoup. Saliou Ndiaye, di kontaan ci Jean Baptiste Correa, di bëggee baax a baax Mame Diarra Faye, jërëjëfati. Jeyna Baye Karim, Moustapha Diop, Jibi Kane, Abdoulaye Koumba Game mi ci Xaynding, ñu ngi kontaan ci Guy Paul, jërëjëf. Mame Sey Sarr, di kontaan ci Gina Faye, jërëjëfati. Ci Mbaye John, di bëggee baax a baax Mar Cheikh Pape, ñu ngi lay kontaane. Pape Ndiaye, jërëjëf. Bu ñu paree foofu nag, oustaz, dañuy dem ci page officielle bu Sen TV, xool suñu internet yi nga xam ne ñoo nekk ci page officielle bu Sen TV. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Sën Lay, jërëjëfate. Ami Thian, Ami Thiam bëgg lekk, ñu ngi kontaan tamit ci Kia Diouf Ndiaye, di kontaan tamit bu baax a baax ci Rokhaya Seck, merci beaucoup. Tafa des médias, Fallou Sène, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Oustaz, bu ñu jógee ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM, dañuy wax bu baax a baax tamit ci maanaam cër bi nga xam ne jigéen am na ko ci société bi. Waaye li ko gën a jox cër, gën ko jëmal, mooy boo xoolee muy christianisme, suñu mbokki chrétiens yi, tabaar fakal ni ñu joxee cër jigéen. Nga xool tamit l'islam tamit ni mu joxee cër jigéen, nga xam ne jigéen daal, tubaar fakal la Yàlla dëxañ ci moom, Yàlla rek ko xam, waaye am na si lëf lu mu ca fesal. Nañu déglu Wally Seck, jigéen. Bu ñu paree, oustaz, ñu ñëw nag ci cër bi Yàlla jox jigéen ci kaw suuf.
Je te paye tout ça.
Déggal lii. Dañ naan jigéen boo koy tàmmal, tàmmal ko lu mën a wéy. Jigéen boo koy tàmmal, tàmmal ko lu mën a wéy. Même bu fekkente bu ngeen séqee néeg bi, que ne heure bu tëdd jotee yaay lal lal bi, yaa ko tàmmal, donc loolu day wéy. Donc loo koy tàmmal na wéy, ndax noonu la ko Yàlla mooñaalee. Oustaz, ñu ngi ci sargal bu baax a baax a baax jigéen ñi ci kër gi. Xam nga oustaz, nee naa est-ce que jigéen xam na tolluwaayam ci kaw suuf? Ginnaaw ba nga xam ne sax laata Alxuraan di tudd jigéen, Yàlla moo njëkk a wane pas-pasu jigéen. Tey boo xoolee ci taarix, lépp loo xamante ni si fës na ci lislaam, ci jigéen la jaare. Tey boo lee xool Safa ak Marwa, ci jigéen la jaare. Ban jigéen la ak lan la dund ba Safa ak Marwa googu ñëw ci moom? Lan moo tax ñuy wax maqaama Ibrahima? Lu waral loolu? Lan moo waral tax ñu naan ndoxum sam-sam? Lu waral loolu? Lépp ci jigéen la dooree. Mais oustaz, ba tey ci jigéen, mbaa xam nga ni ki gën ci ñun kan la? Ñu ne rasulillahi moo gën ci ñun, mooy ngën gi mbindeef. Waaye rasulillahi, keroog bi Yàlla yebalee Jibril mu war a jël, war ko jàngal pour mu xam alquran, mën ñu koo jox ñun ñu mën caa wéeru pour defar ci suñu dund. Yonent bi keroog bi Jibril wàccee naan ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, di ko sañaxal, di ko mboq, di ko bàyyi, di ko fitnaal, dawul làqatu ci yaay, dawul làqatu ci baay, dawul làqatu ci xarit, dawul làqatu ci am di jàmm. Ci kenn la daw làqatu, muy soxna Xadijatu, muy jigéen. Kon jigéen am na cër, ndax ngën gi mbindeef, ki gën ñëpp, làqatuwul fenn fu dul ci jigéen. Kon xam nga ni jigéen am na kattan.
Ndax Cheikh, jigéen ju bon, loo ko jënde jar na ko. Waaye jigéen ju baax, kenn amul njëgam.
Jigéen ju bon, loo ko jëndee jar na ko.
Waaye jigéen ju baax, Kenn amul njëgam.
kenn amul njëgam. Foofu baax na.
Adduniya mataaun. Yonent bi nee na àdduna coono la. Wa xayru mataai dunya, coono bi gën, azawjatu saalih, mooy nga am soxna su yiw, soxna su baax. Cheikh, nga xool l'islam, est-ce que xam nga ni jigéen la ci deretam njëkk a tuuru? Dégg nga ba tàyyi histoire Sumayya.
Nga xool tey mu sacrifice wu nangoo dee ngi l'islam jëm kanam.
Wallaay.
L'islam bi mu déparé, ni nga waxee sànq, Xadijatu bintu Xuwaylid, soxnaam su baax soosu nga xam ne mag yow na ko 15 at. Tey moo téye l'islam.
Wallaay ndeysaan.
Mbaa xam nga ni yonent bi bu njëkkoon a génn àdduna, Xadijatu, yonent bi Màkka lay des.
Ah.
Waaw, waaye xamul tax mu génn dem Medina? Parce que Xadija nekkatu fa.
Déggal loolu.
Da daan tëdd ba guddi, mu yeewu, bàyyi ba ñëpp di nelaw, muy raam ci guddi gi. Kër gu mu fëgg ñu bëgg yonent bi, mu jël 500 000 may leen. Ñu mu fëgg bëgguñu yonent bi, mu jël 300 000 may leen. Poos sax boo ko solee seex yi, boo solee tubay.
Waaw.
Wala yére ba làmb benn poos bi mu fëq, bàyyi nga ci xel.
Wallaay ndeysaan.
Loo yor ci poos bu baax ba nga koy def.
Léegi oustaz, baal ma rek ma fàttali auditeur u Zik FM, yéen a ngi ñuy déglu ci 89.7, mais mën ngeen jékki-jékki rek kii di dugg journal day dugg def journal, su boobaa ñoom daf ñuy dagg, mais ñun ñu ngi continuer émission bi ci Sen TV, ñu ngi koy continuer tamit ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. Ñu fàttaliwaat ne bu dee ci page officielle bi, da ngay dem ci Facebook bi nga bind Sen TV officiel, nga abonné ci page bi, mën a dugg en direct di ñu seetaan. Wala boog it bu dee ci Zik FM, nga dugg ci page officielle bu Zik FM 89.7 officiel, ngay bind daal di dugg en direct. Oustaz, ay ci fi nga tolloon baax na.
Xam nga fa taqullaha fi nisaikum, mag lu mu wax dëgg la ci moom.
Mag lu mu wax dëgg la ci moom.
Te yonent bi dara ump ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci réew mi ñu nekk, Cheikh, am na fi mag ñoo xamante ne xam nañu bis bi ñu génn àdduna. Xam nañu heure bi ñu génn àdduna. Buñ ko xamee masuma la ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax naa la dernier la xajam ca Màkka. Ba mu jógee Medina taxaw Arafa, li mu njëkk a wax: fattaqullaha, e waaye ragal leen Yàlla. Waxul seen soxna yam ci de. Fi nisaikum, ci seen ay jigéen.
Di leen teral.
Wastawsu, ngeen di dénkante bi hinna ak ñoom xayran, lu baax.
Te gët loolu.
Léeg-léeg ñu ni Seydina Omar Ibnu Xataab mus naa rendi doomam, mus naa jël doomam gas suul. Yàlla toppewu ko ci dara parce que boobu du lislaam.
Dëgg la.
Bi lislaam xewee nag, ba mu dugg ci lislaam nag, ku ne xam na ni teraanga bi mu ci def.
Dëgg la.
Moo gënoon saxaaba yi, moom lañ ci gënoon a ragal. Fekk nañ soxnaam poñe ko. Benn saxaaba ñëw di ko kalaame si moom la muy daj këram, daw di dugg kër Omar Ibnu Xataab, fekk soxnaam poñe ko.
Ci jigéen.
Muy daw di nëbbatu di daw, Omar woo ko: "Hé, kaay."
Wallaay.
Mu daw ñëw, lu xew?
Na kër yi bëri, na kër yi bëri.
Mu ni ko dama la doon kalaame si.
Jigéen yi yéenay borom, na kër yi bëri.
Dama la doon kalaame si, waaye bi ma gisee sa soxna peñe la, poñe la. Mu ni ko ñett a tax ma jégal ko poñe bi: mooy saa yu ma xiifee, mooy ne ci waañ bi tàngoor ngir sàkku sama ker.
Wallahi dëgg la.
Saa yu ma tilimee, mooy suub ay loxoom ngir ma mën a soluwaat.
Fóot ma.
Saa yu ma bëggee bànneexu àdduna bu ànd ak tuyaaba, moom moo ma koy jox te Yàlla du ma ci bindal bàkkaar.
Tubaar fa kàll ba jëflante ga naanu lëwal gi.
Waaw.
Wallaay.
Léegi nag Cheikh, nga xool valeur, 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 Cheikh Anta, valeur bi Yàlla def ci jigéen, Cheikh. Doomu aadama ak ni mu riise. Wala xadd karam naa Yàlla mën a jël doomu aadama denc ko ci biiru jigéen.
ban ni àddama. Billaay oustaz, doguma la sax, mais gis nga tolluwaayu jigéen ak maanaam maqama ji jigéen am. Da ngay gis ab ponkal moo xam ne day taxaw di def discours bu rëy, costume cravate, ànd ak ay góoram, gars yi toog ci ginnaaw di ko garder. Waaye dem foo xamante ni si bu fa yeggee tarfa kàlla, même bu fekkee ak dafa agréé, maanaam jàng na ba am licence ak yëpp, waaye jëflante googu mën na ko yóbbu sax mu nekk di jàng syllabaire naan A O I E.
Waaw, xam nga lu tax, Cheikh?
Jigéen a bëri doole.
Waaw, parce que syllabaire mënoo ko jàng bëccëg.
Jigéen yi.
Te mën nga koy jàng te doo tiim livre bi nga yor.
Dégg naa dëgg, A O I.
Waaw, benn xale mos na ni benn xale mos na ni: "Papa, waajee punkal na."
Oh.
Waa papa, waajee ci quartier bi, jàpp nga ni am na ku ko fi mën? Mu ni ko: "Ankañ."
Ah.
Mu ni ko: "Papa, kii kenn mënu ko ci quartier bi." Mu ni ko: "Ku ko mën?" Mu ni ko: "Jigéen ju mu nopp te amul sago. Fu ko neex mën na ko faa yenduloo, fu ko neex mën na ko faa fanaan loo."
Wallaay.
Seex yëkkati biceps ba tool nu la neex. Yàlla boole la ak jigéen joo xam ne moo la tere nelaw. Nga woo ko mu coupé la.
Waaw.
Nga woo ko mu décroché la, ni la na mujj tey nga woo ma. Ana sa doole ja, Seex Anta, lu muy jariñ?
Yaa bëri doole.
Nga stressé, Cheikh.
Waaw.
Ku ne nga toog wax ak moom, mais Aïda dama bàyyi yow.
Wallaay.
Aïda woo naa ko mu coupé ma. Wala ngay woo Aïda, xoolal, yaa ëpp kàttan ci koñ bi.
Dëgg la.
Say biceps si génn. Ngay woo Anta plus de une heure de temps, Cheikh Anta di communiquer.
Hii.
Te amoo accès dugg biir ko ñoom Anta.
Barki Seex.
Ngay woote léeg-léeg mu ci biir appel bi mu coupé la, yow continuer appel am.
Nga jaxasoo.
Seex ba boo xoolal xeer boo romb toog ci.
Jigéen ak dooleem.
Ñoom rek inna kayda kunna. Boo déggee Yàlla naan inna kayda kunna azim, naka pexe jigéen dafa màgg. Nañu bañ rek di ko féetale ci caay-caay.
Dëgg la.
Parce que yonent bi neen tusaawiruhunna, dee leen di soog jigéen ñi.
Oustaz, xaaral ma dugaat xool page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM, moo xool jigéen ñi lañ ca commentaire ak toir fa kàllal kër na kër ya bëree. Ñu xool, ñu ngi dem ci page officielle bu Zik FM. Jërëjëfate Momi Niang, jërëjëf Fa Faye, ñu ngi kontaan bu baax a baax tamit ci Ibrahima Sané, jërëjëfate Thianar Diouf, Diouf a ñoo ko bàyyi, Khadim Diop, jërëjëfate Pape Diop, di kontaan ci Pape Chérif Sadio, ñu ngi kontaan bu baax a baax toir fa kàll ci top Ci top seeni ñu ngi bég tamit ci ki nga xam ne moo di Mame Bousso Ndiaye, jërëjëfate Ahmed Mbaye. Ci page officielle bu Zik FM la ñu nekk ba tey. Ndioba la Waliyet si di kontaan ci si Dieynaba wala jërëjëfate Sophie Goudiaby, di kontaan ci Maguette Dieng, madame Diouf Samim, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax tamit Adama Mbeng, jërëjëf, di kontaan ci Ousseynou Sarr. Ah, ko xam naa sama mag la, parce que sama mag ma bokkal ndey ak baay, Ousseynou Sarr la tudd. Penda Tine, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, di kontaan ci Assane Kassé, waaye tamit Mokhtar Ndoye, jërëjëfate, di kontaan ci Boussa Baye Fall Mbacké, di kontaan ci Astou Ngom. Loolu ñoo nekk ci page officielle bu Zik FM. Oustaz, dañuy dem ci page officielle bu Sen TV, daal di xool internet ya fa nekk, la ñuy commentaire ak ña fa nekk, ñu tudd seen i tur, béggee leen, kontaane leen, souhaité leen une très belle fête. Waaye Oustaz, maa ngi bëggee baax a baax suñu magu xol di Codé Mbaye. Codé Mbaye mi ngi ñu seetaane ba Waalo. Donc ñu ngi bëggee waa Waalo gépp nag, diggante Kër Momar Sarr, Jàmminaar, loo yéen Kër Kaan ba Gaw, Gànket Gent, Gànket Bala, di kontaan tamit bu baax a baax ci ñi nekkee ci Kër Aaya, waa Kër Momar Sarr fu ma juddoo yaroo fa. Maa ngi leen di nuyu, di leen foon lu bëree bëree bëri bëri Waa Saar laa ma bokki na du jagle, ñi nekkee diwaanu Richard Toll, ñi nekkee diwaanu Xënn, ñi nekkee diwaanu Tëdd Biti, Yaxi Ñay, ñu ngi kontaan ci dëkk yooyu yëpp.
bëri. Nag waa Jagle. Ba ca Mbaan.
Ba ca Mbaan.
Waaw, maa ngi bëgg a miin
Ba ca Foos, ba ca Gidik, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Yooyu daal sama dëkk
Oustaz, ñu ñëw ci page officielle bu Sen TV. Jërëjëfate Ousmane Samba, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Daba Ndiaye, di kontaan bu baax a baax ci Ngode Diop, El Hadji Sow, Sow la Ardo, borom nag ak meew, Mouhamed Dramé, Dramé Kanji Socé, Ousmane Gueye, Mariam Diop, Mari Mam Goro Diop, di kontaan ci Rokhaya Seck, Jeeju ko Jeeju Kobar, waa Jeeju Kobar, ñu ngi lay béggee. Met Seck, Ablaye Faye, Faye Biram Penda waa Gan, ñu ngi kontaan ci Mané Thiam, ñu ngi kontaan ci page officielle bu Sen TV. Jërëjëfate Maam Cheikh Sarr, kooku sama turandoo la, mi ngi ci page officielle bu Sen TV, di kontaan ci Mouhamed Gueye. Ñu leen di bëggee baax a baax. Dafa am benn morceau boo xam ne dama ko tegoon sànq ci rajo bi, oustaz, réew mi yëpp di ma ko ñaanaat. Il faut ma tegaat ko ci page officielle bu Sen TV ak Zik FM ak bu Sen TV. Waaye ñu fàttaliwaat tamit que ni bëccëgu tey ñu ngi ànd ak Free Money mi nga xam ni moom moo ñu indil ñu mën di yónnee ak jot xaalis. Free Money moom moo ñu indil carte bancaire bi tax ñu moom suñu alal, même bu kiosque yi tëjee, dañuy dem dugg ci gab bi récupérer suñu xaalis. Plus de 210 pays fu ñu ci dem dañuy moom suñu alal. Loolu la ñu Free Money indil. Indilaat ñu tamit li nga xam ne moom moo di lii di maanaam indilaat ñu tamit li nga xam ni moom moo di maanaam application bi nga xam ni oustaz bu ñu ci duggee, tubaar fakkaale, dinañ mën di application bi nga xam ne bu ñu ci duggee dinañ ko télécharger ci Apple Store wala boog Google Play. Soo ca duggee di nga mën a am application bi moom, opérateur boo mën a bokk, maanaam réseau boo mën a bokk, da ngay dugg télécharger ko, am application bi nga xam ne moo di My Free.
C'est que teraanga yee bari.
Su boobaa di nga ci mën di yónnee ak jot xaalis, di nga ci mën a fay say facture courant, say facture ndox, di nga ci mën a fay tamit say abonnement TNT, Canal ak lépp di nga ko ci mën a gérer. Donc yéen ñi nga xam ni da ngeen di yor seen téléphone, télécharger leen application boobu nga xam ne moom moo di My Free. Te bu fekkee da nga am numéro Free, boo ko télécharger ba pare di nga ci mën a. Oustaz, yaa ngi dugg.
Waaw, man loolu ma jaaxal, Alaaji Cheikh Anta. Ma ne damaa jékki ba caa gis micro bi tolloog sama jëbi.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ah, Alaaji. Ah, lii de doy na waar.
Parce que ni nga wàccee nii ëpp na.
Ëpp na de. Lépp liggéey Cheikh Anta la.
Voilà.
Mais amul korosé buñ ci mën a téye mu
Non, yow yaa laal fii, bul laal fii, parce que boo laal fii da ngay wàcc, Oustaz.
Non, mais bu ma tourné da koy def, Cheikh.
Oustaz, yéegal.
Xaaral ma woon la. Ñu koy Alaaji fi mu tourné, xoolal.
Voilà, toogal.
Xoolal, maa ngi dem.
Waaw, yaa ngi dem.
Waaw.
Oustaz, yaa ngi dem.
Gisoo, maa ngi dem de, Alaaji.
Oustaz, non, say tànk.
Non, Alaaji.
Oustaz, waaw, baax na.
Non, xam naa jikkoom, def na ma ko yoon yoon.
Waaw, léegi baax na.
Waaw, il faut changer mon chaise bi.
Ni baax na.
Non, non, Cheikh, non, non, baaxul.
Waaw.
Alaaji bi baaxul.
Ñu nuyu Issa Mbaye, Issa Mbaye.
Issa, waaw, ku la sopp la nag.
Issa Mbaye, ñu ngi koy nuyu.
Ku la sopp la. Ku la sopp la de. Mais maay xumma.
Ah.
Maay Italie.
Maay xuma Italie. Ku bëgg jigéen la, ku fonk jigéen la.
Nee na ma Oustaz, munoo dugg ci ñaar ba pare di ñu yamloo ci benn. Loolu ma message léegi.
Oustaz, ñu ngi nuyu baax a baax Mame Ndiaye.
Ndeysaan.
Ñoom ñu ngi ci page officielle bi, ndeysaan, ma nga def photo Baye Niass bu rafet lool. Waaye Ci mu ngi ci page officielle bu Sen TV, Cheikh Abdou Dia, ñu ngi lay kontaane. Jojo Samba, nous aussi on t'adore, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax ci page officielle bu Sen TV. Ñu demaat page officielle bu Zik FM, ñu xool ña fa nekk, ku ci mel ne Vieux Mbaye, ñu ngi lay bëggee di kontaan ci Sophie Goudiaby, merci beaucoup. Nee na sama oustaz mi ngi lay bëggee. Oustaz, xale bi mi ngi tudd Seni Diop. Seni Diop mi ngi France, fa la nekk, fa lay évoluer.
Macha Allah.
Mi ngi ànd ak Bamba Feeling Dakar. Donc dafa woy benn woy bu am solo ci jigéen ñi, maanaam yéen jigéen ñi seen tolluwaay, déglu leen. Lu fi neex jigéen la, pale bee sax bu dee neex jigéen la, assemblée bu dee neex jigéen la, sunu xol yi bu dee féex jigéen la, waaye bu ñu yeggee ba ca sax.
Bul fàtte ni moom mooy yaay.
Waaw.
Jël ko def ko sa waay.
Ci jigéen.
Nang ko sàmm, nang ko aar.
Mariétou Diop ca tribunal.
Yaa ko tànn def ko jabar.
Ci
Jabar dañu koy suturaal. Yaay ak baay may nan la ko.
Bul dóor, bul saaga.
Bul ko mësa toroxal.
Déedéet.
Ay mbokkam dénk nan la ko. Lépp lu fi neex jigéen la. Ay sama xol bi bu dee feex jigéen la. Lépp lu fi baax jigéen la. Su ma yeggee ba ca ax jigéen la. Lépp lu fi neex jigéen la. Ay sama xol bi bu dee feex jigéen la. Lépp lu fi baax jigéen la. Ay su ma yeggee ba ca ax jigéen la. Jigéen ñi, c'est la classe. Raffinement.
Neexul ba neexul, tarfa kallan.
Di ko jéem.
Doole jeeg kattan gi ngeen yor yéen jigéen, ay waaye xam leen ko.
Xool ma, bul fàtte ni moom.
Ñi def suñu costume karawaat mel nu nu neex.
Ko jéem a dóor.
Waaye am na foo xam ne buñ fa eggee, daraja bu nu mënoon am mbaa maqaam wala golo.
Bul fàtte.
Te lañ koy teg yéenay seef. Xoolee la femme africaine, rawatina la femme sénégalaise, boo leen xoolee ca taar ba, ca dal ga, tey ga am yar, waaye tamit ku ci ñuulul dangaa xees, ñëpp rafet. Léeg-léeg nag taar fa kàll ñuul la lay gënal, waaye am na ci ñoo xam ne nag xeesa leen di gënal. Oustaz, rawxaan yi ni muy toxoo, rawxaan yi léeg-léeg Seex Anta, yow bu la gënal.
Damaa génnoon, baal ma de, Cheikh.
Waaw, da ngaa génnoon, yaa ngi doog a dugg.
Cheikh, baal ma, non, dama doon naan café, damaa naani woon café. Xam naa sama yaram bi moo yeewul woon.
Oustaz.
Ma génn dem naani café.
Oustaz, sa rawxaan ci lu muy dox, jigéen bu ñuul wala bu xees?
Man sama rawaan nag toogul.
Ah, toogul.
Non. Rawaan bi daal mu ngi dépendre ci ku baax.
Waaw, parce que oustaz, des fois nga gis jigéen joo xam ne toir fakal teint bi, maanaam day ñuul kuk, noir ébène, set, lisse, rafet, toir fakal bëñ ya weex tàll.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga bantug jalambaan? Bantug jalambaan.
Waaw, jalambaan dañ koy def sax kurus.
Waaw, jalambaan.
Waaw.
Bantug jalambaan, gis nga ñuulaay bu mu ñuul.
Waaw.
Des fois nga gis jigéen ju ñuulee noonu, ñuul bu rafet, ñuul bu dër bu rafet.
Waaw.
Bëñ ya weex tàll.
Waaw.
Waaye tamit toor fa kàll, léeg-léeg nga gis nag xale bu xees pecc, sans tache. Ah, léeg-léeg moom noo toor fa kàll. Waaw, xees wala ñuul bu sa rawaxan ci lu muy dox?
Mu ngi dépendre, Cheikh, ki baax rek, ki baax ci man daal ñëw. Xam naa ne Yàlla mayaguma ko ñuul nag.
Seex, sa rawaan ci lu muy dox?
Cheikh Anta moom, Cheikh bul ko giselo, mais li wértoo li ma la mën a wax mooy soxna daal li ma la jox sànq. Jigéen ju baax, Cheikh Anta, ju bon.
Léegi internet yi Internet yi laay laaj.
jar na ko. Eh, mais doo laaj sa xarit maay xumma, maay xumma nee na ma.
Yow may xuma moom rawaxaanam ci lépp lay dox.
Cheikh, lu tax may xumma yéen ñaar kii woo leen seen rawaan yi àndul?
Non, parce que maag moom dañoo yarandoo te ma xam jikkoom yu bëri bëri, moo tax maag moom mënuñoo dox, ah.
Dégg nga lim lay wax.
Léegi internet yi la ñuy laaj, internet yi laaj ñoom xees kuk, xees pecc wala ñuul kuk bu leen ci gënal. Ah, ñu demaat ci page officielle bi, ñu ñëw ci page officielle bu Zik FM, nuyuwaat suñu internet yi nga xam ne ñu ngi ñu wétali kaw foofu, di ñu seetaan, di envoyé ay kër, waaye di def ay partage. Ñu leen di bëggee bu baax a baax, di leen kontaane. Daa mel ne ay gan a fi ñëw, tooj nga ko de. Ay ca page officielle bu Zik FM la ñuy dem. Ñu ngi nuyu baax a baax El Hadji Babou Wilane, ñu ngi lay bëggee baax a baax, di kontaan ci Ngone Diop, di bëggee tamit Eva Ndiaye, jërëjëfate Moussa Kelly, mbokkam yaay Arkeli, ñu ngi lay bëggee di kontaan bu baax a baax ci Jatu Gomis, ñu ngi lay nuyoo Jatu, di bëggee baax a baax Fatima Rasoul Cissé, Modou Kamp la Jéeri, jërëjëfate Talibé Serigne Saliou, ñu ngi lay bëggee, kër yi bëri na. Aminata Ndiaye, ñu ngi kontaan ci ki nga xam ne moom moo di Modou Fall Ndoy, moom nee na Cheikh Sarr, l'homme de Kër Momar Sarr. Yow boo ma fekkee Kër Momar Sarr, ma may la fa terrain, parce que man wax jooju boo ma ko waxee sama xol day féex. Ah, Ñi ngi bëggee baax tamit ki nga xam ne moo di Ousmane Jité, mi ngi ci page officielle bu Zik FM. Ada Ñing, jërëjëfate. Mamadou Di Maba, ñu ngi lay bëggee baax a baax, di bëggee Anna Korea. Ayca, bu ñu jógee ci page officielle bu Zik FM, dañuy dem ci page officielle bu Sen TV. Ñu ngi kontaan ci internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan foofu ci page officielle bu Sen TV. Jërëjëfate El Hadj André Diouf, ñu ngi lay bëggee, di kontaan ci ki nga xam ne moo di Maguette Dieng. Jërëjëfate Aliou Wañ, ñu ngi lay bëggee. Kooku xam naa ne waa Wañeen ñooñu ay kii lañu, ay kii ñu sant Wañ, ay lawbe lañu, ay lawbe. Ñu ngi leen di bëggee baax a baax, ñu sant Wañ. Mouhamed Dramé, jërëjëf. Zeynab Diop, ñu ngi lay kontaan. Gora Mayoro, jërëjëf. Adja Ndiate Ndiaye mi ngi ci page officielle bu Sen TV. Oustaz, ñu fàttaliwaat auditeurs yi ak téléspectateurs yi que ñu ngi ànd ak 1xBet. Nekk na po moo xam ne LONASE moo ñu ko indil fii ci Sénégal. Da ngay dem Play Store wala ba Google Play, boo ko téléchargé di nga am application bi. Su ko defee nga remplir li ñu la wax yëpp. Boo ko remplir nga commencé jouer nag. Jeu bi nag dañ ciy tere xale bu amul 18 ans. Ku amul 18 ans bokkul. 18 ans jëm kaw rek yaa am droit nga daal di cay jouer. Mën nga caa gagné 5 millions wala 10 millions wala 20 millions, mën nga ko caa gagné. Kon continue leen di jouer. Khadim Mbaye, ñu ngi lay bëggee baax a baax, di la kontaane. Oustaz, dooley jigéen, tolluwaayu jigéen ci société bi, li ko lislaam may moom jigéen.
Cheikh, li ko lislaam may, xanaa xamoo léeg-léeg ñu naan jigéen Yàlla tudd na ko ci alxuraan, d'accord, mais bu mu nekk lu mu tiitaroo. Parce que nag Yàlla tudd na ko ci alxuraan di Baqaratu.
Waaw.
Suratul Baqara.
Waaw.
Mais nam li xorondom Yàlla tudd na ko ci alxuraan. Ça veut dire que jigéen, Cheikh, bu xamee mooy kan, bu xamee devoir bi ko war, bu boobaa jigéen la.
Jigéen jëggan lay doon.
Jëggan lay doon.
Jëggan.
Mais boo nekkee ki nga xamante ne xamul devoir am, Cheikh, gis nga qualité góor pire. Mooy mën nga fekk jigéen ci trottoir lu lëndëm.
Dëgg la.
Jigéen, Cheikh, mën nga ko fekk ci trottoir lu lëndëm.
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 Jëlee ko ci lëndëm.
Nga dugal sa loxo ba daj ko, génne ko ci trottoir lu lëndëm, indi ko ci tali bu leer.
Indi ko ci leer.
Waaw.
Mën nga ko jëlee ci lëndëm, indi ko ci leer.
Indi ko ci leer.
Boo dee góor gu baax.
Boo dee góor gu baax, ni ko fii laa la jëlee, mais fii laa la indi. Te wax naa la ko sànq bi ñu nekk ci Zik FM bi, Cheikh.
Internet yi ak a bëri saay-saay.
Non, Cheikh.
Ñi naan xees, ñi naan ñuul. Waaw, dikkal oustaz.
Cheikh, gis nga li ma la wax sànq ni la bari na góor gu jàpp ni dañ koo liggéey, wala dafa am rab, wala ay yàqu-yàqu, lan moo ko waral? Fekk li ko waral, Cheikh, mooy ñàkk a teral soxnaam. Waaw.
Ñàkk a teral sa soxna, kon mën nga ci am ay yàqu-yàqu.
Hankay.
Si wërsëg di tëju, loo wuti doo ko am.
Loo wuti doo ko am.
Cey jigéen.
Mais boo demee ci suratul Baqara, am na fa Yàlla di waxee: wa mimma razaqnahum yunfiqun, ulaika ala hudan min rabbihim. Am na ñoo xam ne Yàllaa ngi leen di kañ, di leen teral, bokk na ci ñi nga xamante ne li leen Yàlla wërsëgale ñu ngi ciy dépensé.
Waaw.
Koo dégg ci internet bi, Cheikh, muy teral soxnaam publiquement, ñëpp di ko teg bët, du lu bees ci moom.
Dëgg la.
Wootewul, ñi ñoo ko fa fekk caméra ko. Cheikh, soxna loo ko defal ci libidoor yeyoo na ko, loo ko defal ci or yeyoo na ko, loo ko defal ci jamaa yeyoo na ko, loo ko defal ci xaalis yeyoo na ko, sa soxna.
Wallaay.
C'est ante bokk na ci li gën a neex, góor dafay am, dafay, Cheikh, gis nga surprise.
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 Waxaat ko.
Surprise.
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 Waxal surprise.
Cheikh, arab laa jàng.
Surprise. Ñëwal.
Surprise, Cheikh, dafa neex.
Surprise.
Dafa neex ci couple. Xam nga survêtement seerul.
Waaw.
100 lay jar.
Survêtement.
Waaw. Mais nga jënd ko rek, sànni ko ci kaw lal.
Nga ni lan seerul?
Survêtement.
Ah.
Survêtement seerul.
Déedéet, waxal.
Survêtement seerul.
Sous-vêtement.
Mais loolu yëpp tubaab la.
Sax waxal ñëw rek.
Sous-vêtement.
Waaw kay.
Seerul.
Waaw.
Mais boo ko jëndee si entre ci autoroute bi, wala nga romb ko ci kuy jaay.
Soutien-gorge.
Waaw, ñëw ni sa borom kër. Survêtement ngoog. Góor jënd soutien-gorge du ñàkk faydaam.
Waaw.
Parce que jigéen daf koy soxla. Romb nga boo xam ne xam nga ni bii xel.
Nga ni góor jënd.
Góor jënd soutien-gorge.
Soutien-gorge.
Soutien.
Gorge. Soutien-gorge.
Ah ok, man soutien-gorge laa xam.
Waxal.
Soutien-gorge.
Oustaz, xaaral ma may la lii en attendant.
Waaw, maa ngi dem kon ci kanam.
Déedéet.
Non, maa ngi dem ñëwaat, maa ngi ñëw si xam maa ngi ñëw, li ma la waxoon rek, Cheikh.
Waaw.
Maa ngi dem ñëwaat.
Réew maa ngi toj.
Yéen a ngi liggéey bu baax.
Jigéen ñi.
Di dimbali seeni askan.
Param pam para.
Ndax xam ngeen léegi ne jamono Changé na.
Nokkos ko. Ay.
Fu góor taxaw, jigéen taxaw na fa.
Bëri jom.
Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Jigéen ñi.
Seeni askan.
Tëggal.
Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw.
Ay.
Ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko.
Ay.
Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Waaw waaw.
Taram pampara.
Jigéen Ndakaaru njaay, yéen a ngi.
Jigéen ñi.
Gëm ngeen seen bopp, waaw waaw.
Waaw waaw.
Yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Di dimbali.
Seeni jëkkër.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Li ma neex ci yéen ñi daal mooy.
Waaw waaw.
Saa su ne yéen a ngi liggéey, jigéen. Yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Di dimbali.
Dimbali seeni jëkkër.
Taram pampara.
Mani dëgg laa, mani dëgg laa, waaw.
Billahi ay.
Man de li ma gis man Pape laay wax.
Waaw waaw.
Yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Di dimbali seeni askan. Gana gana. Oustaz, internet yi am na ku bind ne yow oustaz du ma la baal. Jërëjëfati Aminata Ba. Ci waaw waaw. Ay nokkos ko. Waaw waaw.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Yéen jigéeni Sénégal yi nekk bitim réew, daan seen doole moo leen tax a jóg. Képp ku mu doon ak foo mënta ne.
Waaw waaw.
Yónnee naa la ngërëm. Dem tukki bàyyi njaboot gannaaw metti na. Di xalaat njaboot suba ngoon.
Munaas Ndongo.
Naa buur Yàlla aaral ma leen.
Waaw waaw.
Jigéeni Sénégal njaay. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw.
Billaay.
Ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko.
Jigéen ñi.
Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
I.
Seeni askan.
Jigéen Sénégal njaay, man fonk naa leen.
Waaw waaw.
Ñi ngi tukki di dem di ñëw, ñii di jaay ci marché yi, ñi ne ci bureau yi.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Moustapha Cissé mi ñuy wétali ko ca Argentine.
Léegi jigéen ñaa ngi koy dee.
Ngi kontaan ci jigéen ña nekk ca Mauritanie,
Daalaama.
ña nekk Gambie.
Mani dëgg laa, mani dëgg laa, waaw waaw.
Ay.
Man di li ma gis man Pape laay wax. Yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Waaw waaw, di dimbali seeni askan. Ay.
Dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw waaw.
Dëgg la.
Dafa di li ma gis yaay man dund ko. Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax. Dimbali seeni askan.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw.
Waaye dëgg la ay.
Ndax dafa di li ma gis.
Dëggal tëggum nokkos bi.
Ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax.
Waaw waaw.
Dimbali seeni askan.
Ay.
Jigéen mooy.
Déggal Pape Diouf ciy jigéen.
Jigéen.
Waaw waaw. Chéri
Am ngeen gàcce ngalaama jigéeni réew mi.
Yéen.
Ndeysaan jigéeni Sénégambia.
Jigéen.
Yéen jigéeni bitim réew.
Cey loolu.
Am ngeen gàcce ngalaama yéen jigéen ñi.
Nokkos ko ay.
Waaw leen góor.
Waaw leen góor. Waaw leen góor. Waaw leen kumba.
Yéen jigéenu Sénégal. Bu dee bëccëg mën ngeen ko.
Waaw waaw. Ay bu dee bëccëg mën ngeen ko. Jigéen ñi bu dee guddi mën ngeen ko.
Waaw waaw jigéen.
Ay bu dee bëccëg mën ngeen ko.
Ndeysaan yéen a ngi fi.
Ah.
Yéen a ngi fee.
Ci.
Lépp daal ngir daan seen doole. Alelelelelele yéen jigéen ñi.
Bu dee bëccëg mën ngeen ko.
Waaye jigéen ñi ay bu dee guddi mën ngeen ko. Ay bu dee bëccëg mën ngeen ko.
Waaw waaw jigéen.
Ndeysaan ñii di jóg, ñii di jaay, lépp daal ngir daan seen doole.
Waaw waaw.
Jigéen ñi Sénégambia gërëm naa leen.
Ndeysaan ñu ngi sargal bu baax a baax ndeysaan auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy wétalikoo ci Zik FM, rajo leader, rajo Kado, di sargalaat jigéen ñi, rawatina jigéen ñi Afrika. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Oustaz, jigéen ñaa ngi ci armée bi, jigéen ñaa ngi ci marché yi, jigéen ñaa ngi ci tefesu géej gi di jël jën yi fajar tel paanu jën yi dem di jaay. Jigéen ñi tubaar fa kàlla ñu ngi ci biir géej gi di dindi ay fruits de mer pour njaboot gi. Waaye tamit jigéen ñaa ngi ci bras de mer yi di labbi xorom ngir jaaye ji pour seen njaboot. Moo xam ñi nekkee Lac Rose, moo xam ñi nekkee foofu ca Kaolack wala boog dëkk yi ñu xamul. Waaye jigéen ñaa ngi ci tool yi di bay ngir njaboot gi. Jigéen ñaa ngi ci bureau yi, Waaye jigéen ñaa ngi fu ne ci àdduna di jàmbaar lool, nangoo liggéey, te lépp nag ngir njaboot gi.
Cheikh
Oustaz, bàyyi dee na, bàyyi fi yaay ak njaboot gu sew. Yaay war a daw guddi bëccëg, indi añ, reer, ndékki.
Cheikh.
Feebar faju, njàngum école yi, location bi, waaye tamit tubaar fa kàlla facture courant yi ak ndox yi nga xam ne temps yi dafa cher torop. Loolu lépp it yaay jël rek àngu teg ci ndoddam ne sama njaboot du ñu xiif, du ñu rafle. Naam seen baay dem na, maa fi seen baay, maa fi seen yaay. Jigéen ñooñu ay jàmbaar lañu.
Cheikh, jigéen, balaa ngay xam bànneexu yaay, Cheikh, mu dem bàyyi la fi. Pour nga xam bànneexu yaay pire, Cheikh, nga tolloon ci ngénte wala sa soxna tollu ci mat. Lu yaay màgget màgget dina daw maternité mbaa mu daw clinique, xooli noo tooge, rayante togguru yi, kuy ñëw fekk ko ci. Cheikh, pour nga xam bànneexu yaay, nga am xew, ñëpp daje, li nga mën a wax ak yaay, mu ne la ñaata nga yor, man ko nga ni ko 250 000 laa yor. Mu ne la 250 000 du xew.
Wallaay ndeysaan.
Boo yoroon naa fi nattu 500 000 francs, jël 500 000 am booleeg sa 250 000. Dugg ci marché bi. Fu mu romb tisi bu rafet mu jënd. Fu mu romb vax, fu mu romb xartum jënd.
Wallaay ndeysaan.
Mais bàyyi boo ci amoon xew wala nangam, danaan la ñaata laa yor, nga ni ko nangam, mun la ndax attan nga ko, noo koy jëfee.
Mbaa attan nga ko.
Benn dee mettiwul, benn dee neexul, Cheikh. Mais jëkkër dem muy gën a sedd ci njaboot jabar dem.
Oh.
Jëkkër dem, Cheikh, mooy gën a sedd jabar dem. Ndax jëkkër bu demee, yaay mën na njaboote ñëpp di daw ndeyjoor ak càmmoñ, waaye ban yaay? Yaay bi nga xam ne xam na valeur ay doom.
Te mënuñoo toog rek ñoom ñaar ñëpp.
Waaye mais mënta ñaar ñëpp mënuñoo toog mu sax. Parce que li olof di wax ni, boo demee ci xutba juma, nga daf lay wax fa imsaakun, boo demee ci xutba sëy, fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin. Sëy moom da ngeen di ànd ci njekk wala ngeen tàqalikoo ci lu rafet. Xam nga léeg-léeg, Cheikh, sëy dina tollu foo xamante ni ñaar ñi ko séq mën nañoo dem ba, Cheikh, ku ci xool sa morom bëgg koo jam paaka wala jaasi.
Jéppi ko.
Jéppi ko. Bu boobaa nag sorante daf ciy farata.
Incha Allah Moussa.
Wax naa la sànq ni la li ngay neexalee ki lay àtte, boo ko joxoon kii lay door, kenn du leen dégg.
Wallaay dëgg la, Seexanta ngay bu fekkee jàmbaar nga di jaay solub tenue.
Waaw.
Demal Russie, Russie soxla na la.
Non, valeur, valeur.
Maa nga dem jàppale waa kii.
Cheikh.
Wala nga jàppale waa Ukraine.
Ukraine.
Man heure bi bu ma amoon kii ba tey dem naa Ukraine jàppale.
Waaw.
Waaw.
Non, xanaa déggoo visa gratuit di.
Hein?
Visa gratuit di.
Non, man kay bu ma sama nguur joxoon kii, instant bi maa nga Ukraine di leen jàppale.
Mais dégg naa fa ci yenn nettali nit ñi, ku fa mën a téye pistolet ñu jox la wala arme.
Fa lañ tollu instant bi nii. Instant bi xeexi Russie bi nii, instant bi képp koo xam ne citoyen nga, maanaam képp ku bokk ci daw làqu yi, frontière yi, bu jigéen ñëwee dañ koy bàyyi mu jàll, bu xale ñëwee dañ koy bàyyi mu jàll, bu màgget ñëwee dañ koy bàyyi mu jàll. Waaye à partir de nga am 19 ans jàpp 25 ans jàpp kaw, soo ñëwee dañ lay delluwaat ci dëkk bi, jox la arme pour nga xeex. Amul daw.
Man nag Cheikh, préféré ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mu wal xolu ki nga xamante ni moom mooy président bu Russie.
Moo tax Yàlla na Yàlla musal ci guerre.
Wal xolam, wal yërmandeem. Ndax li olof di wax ni Voilà, ay du yem ci bopp borom.
Vladimir Poutine, ah.
Te ña ngay avancé dugg ca réew ma. Am na ay xale. Man bu may xool dëkk yi di toj, ah, ma xool tey doom ni way jur neexee, ñi seen bàyyi di dem, ñeneen ak ñeneen, Seex. Segam couvre-feu lii moo fi ñëw rek, feebar bu ñuy wax nu mu tudd?
Corona.
Corona. Yóbbu ay
Aïssa Sow Ndiaye, baal ma dem rek. Aïssa Sow Ndiaye, baal ma dem rek.
Yóbbu ay yaay muy metti. Nañu ñaan Yàlla, julli ci jumaa yi, guerre bi nga xamante ne moo am foofu, Yàlla def tey nooyal xolu ki nga xamante ne mooy président bu Russie, waaye nooyal xolu ki nga xamante ne mooy président bu Ukraine, Cheikh, bu ko defee jàmm daal di dellu si.
Mais xam nga lan moo waral coow li wala xamoo ko, histoire bi, problème bi, li lan moo tax ci xeex boobu am?
Ci benn île boo xamante ni waa Ukraine am nañ fa part.
Sax xaar, xaar ba dee la.
Wala yi baax na ci de. Sama xarit nga.
Xam sama xarit la. Boo xamul bul forcer quoi.
Dégguma li nga wax, Cheikh.
Boo xamul bul forcer.
Cheikh nee na ma buñ génnee ma wax la nànk ci suuf coow li nu mu demee, mais quel que soit alpha, Cheikh, xeex la rek.
Mais xeex bi naka la demee? Lu indi xeex bi?
Ah, Alaaji nag mënoo maa dee li nga may dee.
Lu tax Russie ak Ukraine di xeex?
Oui ma Yacine nee na ma. Yacine Ñing nee na ma: Oustaz, bul topp Cheikh Sarr. Sata bu Italie nee na ma: Oustaz, bul topp Cheikh Sarr.
Waaw, non, dama lay laaj rek parce que dama bëgg yow nga ma est-ce que xool boo xam yaa ngi topp information yi déet. Russie ak Ukraine, lan moo waral seen xeex quoi?
Malentendu la rek, Cheikh, lépp a ngi ci biir.
Malentendu ci côté ban?
Ci côté ñàkk déggoo ci
Déggoo ci lan?
Ci ñaari version. Ñii nee nañ waa Ukraine.
Mais non, bul wax ay version, yow wax.
Waa ñii nee nañ waa Ukraine dañoo bëgg a dem bokk Union européenne. Union européenne.
Ah.
Am na ñu wax loolu, ma dégg ko. Am ñu ni benn île boo xamante ni waa Russie dañ koo bëgg, waa Ukraine dañ koo bëgg a boole ci seen moomeel. Waa Russie daal di bañ. Ñaar yooyu daal, Alaaji, jot naa ko ci dégg. Ba àtte bu leer ñëw sama bopp. Ah xanta bu àtte bu rafet nii sax, ah Seex. Ah. Ba karamay am beneen version. Non, ba karamay am beneen version, Seex.
Mais man maa lay la ma lay jox li nga xam ne mooy exact problème bi. Xam nga Russie, laataa muy nekk Russie, Ukraine di nekk Ukraine, dañoo bokkoon ci benn, dañoo bokkaloo ba nekkoon benn réew. Mu nekkoon Union soviétique. Yaa ngi doon dégg loolu?
Waaw.
Union soviétique. Léegi nag ñoom dañoo dem ba bi guerre bi amee ba pare, bi ñu guerre diggante maanaam Union soviétique bi mu guerre ak Amérique. Guerre bu metti ba lool lool lool. Léegi nag dañoo mujj nag kenn ku ci nekk ñu daal di créer ay réew. Waaw, ci la Russie génn, ci la Ukraine génn, ci la yeneen réew yëpp génn, ay Pologne ak yooyu yëpp génn. Ñoo yëpp kenn ku nekk réew yooyu nag kenn ku nekk réew mu ci nekk nag am sa président bopp. Léegi ñuy dox di dox di dox ba nga gis nga dégg ñu naan ONU. Yaa ngi dégg ONU. Yaa ngi dégg ay ONU.
Waaw.
ONU.
ONU.
Yaa ngi dégg ay Union européenne. Yaa ngi dégg ay ak ay OUA. Yaa ngi dégg lu nekk.
Union soviétique.
Waaw, léegi nag Amérique ak ay France, ñoom dañoo boole am benn kuréel gu tudd OTAN.
OTAN.
OTAN nekk kuréel goo xam ne kuréelu armée la. Armée boo xamante ni si fu ñu ku ci am problème, ñoom ñoo la koy gérer boo boole ci boo bokkee ci réew OTAN yooyu. Léegi nag Ukraine bokku ca, Russie bokku ci, yeneen réew yi bokku ci, mais Ukraine dafa jóg ni moom dafa bëgg a bokk OTAN. Ba pare bu bokkee OTAN, jógee ci côté russe daal di bokk nag ci Union européenne. Léegi nag bu fekkente ni si Ukraine dugg na ci OTAN, dugg ci Union européenne, Poutine lam doon bañ te réewam da koy am, mooy maanaam su boobaa waa OTAN dañuy am droit dugg Ukraine, jëmbat fa seeni base.
Dugg Russie, ah, Ukraine jëmbat fa seen base.
Jëmbat fa seen base, te bu ñu jëmbatee seen base dañuy jël seeni missile ak yooyu yëpp, missile yi dafay féete fi nga xam ne moom mooy Russie. Te Russie ñoom bugg waa Russie ki leen jiite di Poutine buggul benn ñi nekk ci OTAN wala Union européenne ñu am accès ci frontière am. Su boobaa mën nañ ko néewal doole. Ci biir Ukraine daf ca am ay pro-russe yu fa nekk. Ci frontière bi noonu am na ay pro-russe ñu fa nekk, ñoo xam ne ñoom bugguñu te ay ukrainien lañu. Mais bugguñu Ukraine bokk OTAN, bugguñu Ukraine bokk fi nga xam ne moom moo di Union européenne. Ñooñu c'est des pro-russes. Loolu nag moo indi problème bi. Loolu moo indi problème.
Waaw, léegi nag. Léegi lan mooy ndimbalu ñi nga xamante ni moom Ukraine bàyyi na lépp ngir bëggoon a daw fekki ñooñu bi xeex bi jógee, ñooñu mu bëggoon daw fekki pour bokk seeni kuréel, ana ñu ñoom?
Waaw, xam nga tamit ñaari dafa am loo xamante ni si day réew day am fu muy toll foo xam ni li koy apaiser moo gën li koy dolli problème. Parce que bu ci problème bi, bu ci Union européenne duggee, OTAN dugg ci, Amérique ñëpp dugg ci, mën naa jur troisième guerre mondiale.
Ñeneen wàll
Parce que réew mi ñu ko seqal la, te réew mi ñu ko seqal dafa am yeneen réew yu ñu dendal yoo xam ne pare nañ tamit pour jàppale leen, mais pour l'instant dañu xaw a neutre ci mbir mi, muy Chine ak Corée du Sud. Corée du Sud, seen président moom mooy Kim Jong Un, mooy borom tóoj bi.
Mooy sama xarit bi. te muy Doxantoo kii bi, missile bi.
Mooy sa xarit. Muy mu koo koy doxantoo missile mooy Kim Jong Un.
dafa niroog Seex Anta.
Kooku Amérique du Nord ak Amérique, dëggal, Corée du Nord ak États-Unis d'Amérique du ñu laalante. Léegi nag bu fekkee Amérique dafa ñëw jàppale Ukraine, Union européenne jàppale Ukraine, OTAN dugal ci loxoom, su boobaa Russie dafay déclencher arme lourde yi mu yore. Ba léegi nii Russie mi ngi xeex ak Ukraine, mais ay missile rek lay sànni, génneegul armam dëgg dëgg dëgg, génneegu ko.
Day cokkaas rek.
Ma te armam mën naa tukkal àdduna. Léegi nag taxawaay bi ci Joe Biden taxaw ak Macron, man d'accord naa ni ñu taxawee. Nañ def guerre des mots rek, di wax ndànk, di wax ndànk ba jàmm am ca. Ni ñu taxawee noonu, d'accord naa ak ñoom, parce que Amérique réew mu am doole la. Autant am nañu doole dëgg-dëgg, am nañu doole, mais am na noo xam ne bu ñu ko bëggee lijjanti problème bi rek day juraat pëccëxoo ci àdduna bi yëpp. Moo tax Yàlla ci Yàlla musal.
Mais bëgg naa la laaj, est-ce que tey jii waa Ukraine ñu ngi sentir ni jàmm mu ngi xaw a amees ndi wala amagul?
Déedéet. Ci cong bi nga xam ne moom laa mujj jot ci information bi mujj jot. Instant bi Russie ñoom ñu ngi avancé.
Di dugg ci capitale.
Di dugg ci capitale bi. Diggante fa ñu tolloon ak capitale bi toll na 30 kilomètres. Te bu ñu duggee ci capitale, bu ñu moomee capitale bi, dañuy téye président bi. Suñu téye président moom mooy wax ji jeex na.
Su boobaa ñun, bu boobaa Ukraine sax day dugg ci Russie.
Ndeysaan.
Parce que guerre noonu la, fooy mën di dem di ko nangu rek, foofu day dox bokk sa dëkk.
Mais mën nañu wax ak moom ba mu freiné ba ñu dugg ci capitale bi.
Non, mais loolu lépp nañ ci dox ci tànku jàmm rek. Mooy ni président Macky Sall def. Xam nga président Macky Sall dafa nekk président Sénégal, ba pare nekk président de l'Union africaine. Mi ngi ci dox ay tànk yu am solo. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañ naan yoonu président Macky Sall nekku ci, yoonam mi ngi ci, parce que ci continent africain la bokk. Ba pare moo nekk président de l'Union africaine. Fa mu bind ay bataaxal war ni lii di ñëw, nañ ko gàttanu parce que jàmm am ci, su ko defee ñu delluwaat ci suñu dund. Parce que boo xoolee Russie, adduna bi yëpp yëpp ba adduna bi daj, Russie rek moo ci am pétrole bu kenn amut. Waaw, moo ci am gaz bu kenn amut. Blé bi nga xam ne moom la ñuy dundee di ko defaree mburu ak ñoom seen. Ñoom liñ ci yor benn réew yoru ko. Russie, Ukraine, li ñu yor ci xeeti blé, benn réew am ko. Naam sax Sénégal mi ngi jëndee blé France, mais ñoom neen nañ blé France bi liñ ci soxla dëgg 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 ci blé bi jóge Ukraine ak Russie lañ ko mën a amee. Donc ça veut dire que bu pëccoxoo amoon tey jii musiba la.
Dëgg la, waaw.
Yeneen réew yi nag ñu ngi jàppale, yeneen réew yi nag ñu ngi jàppale Ukraine. Amérique mi ngi jàppale Ukraine, Suisse mi ngi jàppale Ukraine, France mi ngi jàppale Ukraine, Union européenne bi yëpp ñu ngi jàppale Ukraine, Canada ñu ngi jàppale Ukraine. Mais ni ñuy jàppale Ukraine mooy banque yi nga xam ni ukrainiens yi amoon nañ ko ci seen réew, dañoo dagg lien yooyu. Ba pare tere leen seen avion romb ci seen frontière. Ça veut dire que donc Russie, ça veut dire que instant bi Russie, avion munta naaw jëm ci benn réew, muy Amérique, muy feneen feneen, tëj nañu yooyu yëpp.
Mais kon lii du am lii économie ni ñu koy waxatee.
Économie bi day sooxe.
Crise économique du am.
Crise économique ba mu amee yàgg, mais day gën a am bu lii gën a continuer, parce que pétrole mën na faa peut-être yeneen réew naar yi am nañ pétrole, am nañu gaz, am nañu lépp, mais maanaam xeex bi li mu mën a jur lépp lépp musiba la. Moo tax ku mën a ñaan pour suñu borom dakkal coow li ca Ukraine ak Russie, coow la jeex. Loolu boo ko defee rek jàppal ni yow yaa ngi.
Mais est-ce que instant bii nii am na président yoo xam ne ak fi guerre bi toll am nañu accès pour dugg ci réew yooyu, pour mën a gisanteeg président bi wax ak moom?
Non, réew yooyu benn président du mën a dugg, ay coup de fil lay doon rek wala nga yónnee, parce que xam nga diggante Ukraine ak Russie def nañu seen benn pourparlers, maanaam daje nañu seen benn daje, toog nañu waxtaan, premier waxtaan. Mais desewaat nañu beneen waxtaan. Beneen waxtaan bi nag buñ ca dajawaatee mën na am jàmm am fa. Tey boo xoolee Ukraine, carte bi yaa ngi koy gis ni Ukraine, ñi nekk Ukraine ñëpp dañuy daw dem ay réew yi nga xam ne moom la ñu frontalier.
Ah, mooy Ukraine conflit waaye.
Waaw.
Biden woon.
Waaw.
Yooyu.
Waaw, donc boo xoolee Ukraine instant bii nii, ay Pologne, ay Tchécoslovaquie, ay Warsaw, ay dëkk yooyu.
War?
Waaw.
Nga ni?
Warsaw, Warsaw. Comprendre nga? Gis nga pëccoxoo bi dëkk moo tax.
Ay Turquie, ah, Turquie côté boobu la nekk.
Turquie ak kii jegeyoo nañu. Turquie ak, pas jegeyoo, mais Turquie ak fi nga xam ne moom moo di Ukraine, ñoom ñaar géej moo dox seen diggante. Géej moo dox seen diggante, géej rek a ci des.
Mais instant bi ñu ngi toog di waxtaan nii.
Kan ci?
Diggante Ukraine ak Russie.
Non.
Wala avant guerre bi la.
Lundi bee passé la ñuy def seen waxtaan ba pare. Mais taxul ñu juboo ci ay accord. Il faut ñu toogaat waxtaanaat.
Waaw, nañ juboo rek, Alaaji.
Moo gën.
Loo gis ci àdduna ci waxtaan lay mujjee.
Mais gis nga guerre, yàlla nañu ci yàlla musal. Yàlla nañu yàlla musal ci guerre. Boo xoolee instant bii nii, ukrainiens yi, gis nga ni ñuy dawee di dem ci frontières yi, di daw di làqu ci ay xale, ay màgget. Xoolal, non, yii ay missile la.
Fusil laa ko tegoon sax.
Donc daal gis nga mi ngi nii, Turquie mi ngi nii, Turquie ak Russie, gis nga géej moo dox seen diggante. Voilà, géej moo dox seen diggante. Gis nga, yaa ngi gis ñu ne NATO ak OTAN, gis nga ñaari kuréel yooyu.
NATO Ak OTAN, ouais.
OTAN mooy ñi ma la doon wax, fa la Ukraine bëgg a bokk.
Mais affaire bi ni mu tudd, missile bi. Missile lan la? Parce que gis naa Cheikh Anta génne léegi xaw koo décortiquer biir bi ay signification yoo xamante ne daf koy
C'est des armes lourdes, maanaam arme la yoo xamante ni si fu mu dal buntu feeñ.
Fu mu dal?
Buntu feeñ, musiba la. Ba pare Russie am nañu benn doole boo xam ne comme ni nga jàkkaarloo carte bi nii. Ñoom mën nañoo jàkkaarloo carte bi nii bés ni maanaam Missile bii ñuy sànni na dal dëkk sàngam. Day jóge
Voilà, li ngay doon sànq si xanta xaw ma ay turbon laa ci gis. Parce que lire naa ay.
Non, instant ay roquette rek la gars yi dóor, ay roquette dóoraguñu arme lourde. Buñ ko dóoree buntu.
Mais dama gis benn affaire, Cheikh. Bu hélico yi jógee wala yenn avion de guerre yi. Ma gis lu mel ni ay genre affaire boo xamante ne day def comme genre di leen topp.
Loolooy rafale. Moo leen trrr di leen wàccee.
Voilà, di leen wàccee.
Voilà.
Te loolu dafa mel ni ñoom dañu yor comme genre manipulateur bu koy manipuler di dem ci yooyu.
Oustaz nag yooyu manipulateur yooyu moom wax dëgg Yàlla.
Ay Germanie, Poland.
Léegi xam li ñuy def, nañ delluwaat ci sargal jigéen ñi, dégg nga.
Estonia, Latvia.
Danemark, ay yooyu yëpp gis nga.
Sweden.
Germanie, Sweden, yooyu yëpp.
Moscou mooy capitale bi.
Moscou mooy capitale Russie.
Mooy Capitale Russie, maa ngi ko xamee woon ci Coupe du monde bi.
Mooy capitale Russie.
Voilà.
Voilà, mi ngi noonu.
Russia c'est is Igor.
Voilà. Léegi Oustaz, nañ delluwaat ci sargal jigéen ñi te ñaan jàmm am foofu.
Et
Léeg-léeg ngay gis ci réew mi ñuy ñaan jàmm, mais nit ñi duñu xam lan mooy jàmm. Mais bis bu ay amee ci ngay xam lan moo lan la jàmm di jar.
Def ma mbaamam.
Ñu ngi sargal baax a baax honorable député Adjaratou Mame Diarra Fam. Yaakaar naa li ma leen nettali ci affaire bi leer na leen léegi. Loolu moo waral coow Ukraine ak Russie.
Man kay dama doon dem, mais li nga ma wax ni alhamdulilah dinaa ci am mën ay gindi ay nit. Waaraatekat Seex dara waru koo um. Maa ngi dem.
Mais nu mu tuddati waa Sophie Goudia bi, xanaa léegi comprendre nga léegi li ma la expliqué, problème bi am nag. Parce que réew mi ñu bëri dañuy dégg coow li, mais ñu bëri xamuñu woon. Lii moo indi coowal Ukraine ak Russie.
Mbaamam, def ma jaamam, door subaak ngoon la dëkkee ak man.
Def ma def ma ak di ma toroxal.
jaamam, mbaamam, La dëkkee ak man.
Bàyyi leen di dóor jigéen.
La dëkkee ak man. Saa su ne la dëkkee ak man.
Waaw.
Di ma saaga kanamu xale yi ci samay nawle, doo ma suturaal, yërëmuloo ma, faale woo ma, fonkuloo ma, métit bi doy na. Door jigéen bi la jural say doom, wax dëgg Yàlla lii de ñaaw na. Démb jooy nga ngir ma nopp la, tey nga am ma di ma door di ma jooyloo.
Ay ca professeur Cheikh Sarr moo doon wax ak yéen noonu, di leen leeral coowal Russie beeg Ukraine bi. J'espère que leer na ci ñenn ñi. Ay ca ñu sargal jigéen ñi mois de mars.
Dina metti ci man, wax ma lan la dëgg, sonn naa kon yaram ma. Sëyal naa la, muñal naa la, yaral la say doom, kon yaram ma.
Dóor jigéen
bu la jural say doom, wax dëgg Yàlla Garab bu daanoo Jigéen bu génnee kër ga day wét lool.
loolu ñaaw na. xob ya lax na.
Man Viviane maa ngi déglu Cheikh Sarr.
Di ma door di ma jooy.
Jërëjëfate Cheikh Sey.
Di ma door di ma jooy.
Sey Batu Diallo Houston. Lil ma sama sët bi Aïda. Oh. Wax ko. Ndeysaan. Gentleman du dóor jigéen.
Gentleman.
Yow.
Warul doore.
Ay Tafa Ridwan.
Def ma mbaamam, def ma jaamam, di ma toroxal la dëkkee ak man. Def ma mbaamam,
def ma jaamam,
di ma toroxal.
Man Viviane maa ngi déglu Cheikh Sarr. Cheikh yaa ngi gaañ de.
Bakkal ma ci gentleman la. Omar Cheveux. Waaw waaw.
Man dégg naa mag daana wax naan yërmande li ñu yore.
ci Loo dégg?
Man dégg naa mag daana wax
mag ñi ñu naan ci sutura
la ñu yore jigéen.
Aminata Sow Ken Jallo ci Kida gentleman la.
Alhamdulillah.
Bi ma
Bi la Yàlla boole ki lay suturaal. Alhamdulillah.
Bi la Yàlla booleeg
Bi la Yàlla boole ki setal sa xol.
Kooku.
Kooku gentleman.
Oustaz Mohamed Mbaye Jamil gentleman la. El Hadji Thiam Bourguéwal Lonase gentleman la.
Gentleman la.
Youssou gentleman la.
Pape Ndiaye, Baye Fara Ndiaye, chéri Aïda Ndiaye.
Mohamed gentleman la. Jërëjëfate Mohamed Dramé ci page officielle bu Sen TV.
Man la Cheikh Amar, chéri Mariama, du jooyloo jigéen, kooku gentleman.
Demba Ndiaye ci page officielle bu Sen TV, moom it gentleman la.
Cheikh Kanté, chéri Ami Diawara, du jooyloo jigéen.
Cheikh Kanté gentleman la.
Matar Cissé, chéri Aïda Mar, du jooyloo jigéen.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Gentleman la Cheikh Tidiane Ba, chéri Lissa Ndoye, du jooyloo jigéen.
Ci gentleman la.
Boubacar Diallo, Diallo chéri, chéri Mame Diarra.
Boub gentleman la.
Pape Cheikh Diallo, chéri Kia.
Ci Diallo Jéeri gentleman la.
Cheikh Sarr, Boucar Momar Sarr, góoru Aliou Mandior, gentleman la.
Cey loolu, waaye neexalal sa jigéen.
Neexalal sa jigéen.
Ndax
jigéen àdduna.
Waaw waaw.
Neexalal yow yow
sa jigéen.
Jigéen àjjana la. Neexalal sa jigéen, jigéen àdduna la.
Waaw waaw.
Neexalal sa jigéen.
Ci jigéen.
Jigéen àjjana la.
Dafa fees. Ñu ngi sargal jigéen ñi àdduna bi yëpp, rawatina jigéenu Afrika, rawatina jigéenu Sénégal, ci njàmbaarte gi nga xam ne jàmbaar nañ ko lool, mën a dox di ñafe nu ñu mën a def ngir njaboot gi. Njaay Tin, maa ngi lay bëggee champion, di la kontaane bu baax a baax. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil la ñu àndal. Waaw, bismillah, toogaatal Oustaz, amul benn problème. Mor Sarr des Médias Couture ca Saint-Louis, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Njaay Tin, ñu ngi lay bëggee baax a baax champion, jaajëf ci déglu bi ngay déglu Zik FM ak di ñu seetaan ci télé bi. Ñu fàttaliwaat leen, yéen a ngi ñuy déglu ci 89.7 ci Zik FM stéréo. Yéen a ngi ñuy seetaan tamit ci ñaari page officielle, mooy bu Sen TV ak bu Zik FM ci Facebook bi. Yéen a ngi ñuy seetaan tamit en direct ci télé bi mu di Sen TV. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. May ma as lëf, su ko defee ñu nuyuwaat internet yi nga xam ne ñu ngi ci page officielle bu Zik FM. Maa ngi cay seen suma jigéen Gas Ñas, borom Angleterre, nuyul ñu sang bi, ñu koy kontaane bu baax a baax. Di kontaan tamit ci Fallou Diop, jërëjëfate Fatou Cissé ma Damel, Pape Demba Ndiaye, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Di bég tamit ci ki nga xam ne moo di Mourtala Seck, di béggee Saliou Lo, jërëjëfate Bokar Si Sa Wande, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Di kontaan tamit ci Sophie Goudiaby, Alioune Seydi, jërëjëfate Penda Kébé, moom suñu fidèle internaute la. Di kontaan ci Atoumane Kan Kan, Abdoulaye Koumba Gami mi ci xaay nding, jërëjëfate Aïcha Thiam, Issa Dia, Bouna Ndiaye, jërëjëfate Malick Thiam, jërëjëf, ñu ngi lay béggee. Saliou Lo, di kontaan ci yéen. Bu ñu jógee ci page officielle bu Zik FM, dañuy dem ci page officielle bu Sen TV, xoolaat internet ya fa nekk, kontaane leen, béggee leen, ndax it ñoom ci ngeen mbokk. Mbay Montre, ñu ngi lay kontaane, jërëjëf, merci. Di kontaan ci waa page officielle bu Sen TV, ku ci mel na Sën Sum Laay, ñu ngi lay kontaane. Abdou Dieng, ñu ngi lay kontaane. Daba Ngiraan, jërëjëfate. Mouhamed Dramé Kanji Socé, di kontaan ci Abdou Dieng, di bëggee Dieynaba Ñing, jërëjëfate. Samba Diallo ak Mouhamed Gueye, ñu ngi leen di bëggee baax, yéen ñi nekk ci page officielle bu Sen TV. Oustaz, dafa am lu am solo loo xam ni Yàlla da koo cëralee jigéen. Bu fekkee damaa fàtte hadis bi, nga jàppale ma ci. Yàlla bu demee ba aljana neex gi, aljana neex, aljana jàmm ja fa nekk, aljana ji Yàlla sàkk nga xam ne amul dépense, aljana ji Yàlla sàkk amul feebar, aljana ji Yàlla sàkk nga xam ne amul gaz bu jeex, courant bu jeex, amul facture ndox, amul tamit cour, amul fay logement. Aljana ji Yàlla defar nga xam ne da koo defar dugal ci ay urul ay ni jigéen ñoo xam ne seen taar jéggi na dayoo. Aljana ji nga xam ne Yàlla da koo defar, boo ca xasee ba dugg, lépp loo xam ne tolof tolof jeex na, amul feebar, amul dee, amul dekki, bànneex ngay dugg. Aljana jooju yépp Yàlla jël ko dugal ko ci tànku jigéen. Loolu dafa rëy de. Waaw, ummuhaati. Dégg nga yow, dégg nga yow, dégg nga yow Yàlla li mu defati.
Njaay Cheikh Anta yaay kenn du ko caaxaane.
Ah.
Aljana ko aljana.
Maanaam aljana ak Xeemam nu mu toll yëpp, Yàlla da koo dëxañ def ko ci suufu tànku jigéen.
Aqdaamil ummahaat mu ci suuf tànku yaay, waxul waxu góor de, mais ci suufu tànku yaay.
Aljana mi ngi ci suufu tànk yaay.
Waaw, mais delloo na njukkal tamit jigéen di topp seen ndigalu borom këram. Yàlla nee na jigéen, xoolal ci biir li mu sant jigéen. Yàlla waxul aj Maaka doonte farata la ci. Waxul génne asaka doonte farata la ci.
Waaw, waaw.
Mais jigéen bu respecté ñeenti yii, bu yowmal xiyaamee ma ibbi aljana yi ni ko tànnal bu la neex nga dugg.
Wallahi ndeysaan.
Seex, jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, wattu boppam ba góor bu dul jëkkëram amul accès ci jëmmam, ba pare topp borom këram, ñeenti yi Yàlla nee na jigéen maa koy ibbil buntu bu ko neex mu dugg.
La ilaha illallah.
Buntu aljana yi. Ndax wax nga sànq ni ji góor du wër te dóor jigéen.
Waaw.
Waaye Seex, am na jigéen ñoo xam ni tamit seen loxo dafa gaaw. Am na
Góor guy dóor jigéen, loolu faiblesse la.
Waaw, xam nga lu tax?
Doole ji nga yor, waroon nga ko mën a dugal feneen ful jigéen.
Mais da ngay xaaj.
Jigéen am na ña ah.
Da ngay xaaj.
Da ngay xàcc.
Xam nga jigéen attanu xaaj si xant.
Waaw, yii.
Ba mu gëmm, nga def ko sa kaw.
Oh.
Ni ko bu dul woon bëgg gi ma la bëgg, kon ba tey loxo bi daal na. Ni ko yàlla bàyyi ko mu toog ci siis.
Waaye nag jigéen ñi des fois ñu lay sànni kàddu yoo xam ni mën na laa kaani.
Parce que xam nga lu tax?
La ilaha Ay, seen wax.
illa. Jinax sax muus. Muus. Boo tëjee buntu, tëj fenêtre, daw song ko, bu ñàkkee pexe da lay fekk.
Ak ñoo mën a wax ñi ma bëggoon ni ñu bëree ma topp la yow. Xaw ma lu ma gis ci yow. Xaw ma lu ma gis ci yow. Amaloo ma benn njariñ.
Amaloo ma benn njariñ. Bi ma duggee ci yow ba tey laa commencé dund souffrance.
Waaw.
Bu fekkoon ni Ñaa ma toppoon yor ay oto.
Dama laa xam rek tëju. Dama laa xam rek tëju.
Waaw, dama am na góor ñu ma fi nekkoon.
Waaye na la leer, na la leer am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw, bés boo ma bàyyee ñoom ñu këf ma.
Am na ci jigéen ñu naan boo ma bàyyi da maa sànni ca góor ñi, du ma koy lamp.
Le déggal wax yu metti yooyu.
Attention, yonent bi waxoon na ni.
Ay.
Boo nekkee jigéen mu lay fàttaliku faru démb.
Waaw.
Wala mu lay fàttaliku nit ku ko defal teraanga démb.
Naan la diw bëgg na ma fi, diw bëgg ma fi, ñàkkul benn teraanga. Ma topp la wala kaane bi am.
Waaw, ngir di la sagal.
Amaloon benn njariñ.
Waaw, te loolooy seen force de.
Lal ba sax mënuloo ma fa dara.
Loolooy seen force. Te li gën a garaaw.
Yooyu mën naa rey góor. Yooyu mën naa rey góor.
Wax bi gën a mën a rey góor.
Ah.
Wax bi gën a mën a rey góor mooy wax boobu.
Waaw. Man musuma laa nopp. Man nopp, xanaa xam nga musuma laa nopp.
Waaw.
Laa ilaaha, wax yooyu ñu daje.
Rey góor.
Yooyu nag.
Naan la bi may dugg ci yow damaa gëlëm.
Damaa gëlëm.
Fekkoon ni mbir yi kumpa la.
Bu démb doon tey du ma dugg ci, amaloon benn njariñ.
Te xam ne seen wax amul finition. Bu doon wéerukaay la, sàkket lan ko def, bu ñu tëddoon ba guddi.
Mais oustaz nag, bëgg naa la dolli foofu. Jigéen ku ko topp ci ay waxam.
Ah, doo ko téye.
Doo ko téye. Gis nga wax yooyu ñuy wax, Yàlla xam na ni eggul sax ci seen làmmiñ, eggul ci seen xol. Bu nu meree lu ne la ñuy wax, waaye bu mer ba jeexee delluwaat nañ ci lañ meloon, wax dëgg Yàlla.
Dafa ci tombé 4 avril.
Parce que loolu mooy seen doole, làmmiñ mooy seen doole.
Poisson d'avril. Ndaw si amul lu mu yàqul jëkkër ji ci.
Xaaral ma màcc ci tàngal sax la, oustaz. Li nga
Poisson d'avril. La ak mois d'avril la tombé. Ndaw si amul lu mu yàqul jëkkër ji. Dangaa yées. Say morom dinañ la raw. Ñëpp a ngi tabax, ñëpp a ngi nangam, ñëpp a ngi nangam. Waaye jigéen du kumpuloo ay xaritam. Benn sirène ambulance di romb rek, gars yi arrêté ko, di ko dimbali ñu rek nga may ñu quelques ralentir. Ay muy sab. Wii wii ji takkar naa sa ñu xool ndaw si ndax waxam ji mu wax dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Xarit di am ko ko ci woo. Ni ko ana diw rek, mu commencé ratatati, mun ko man kay maa fekkee léegi ambulance am kootu fiir. Ma xool muy sa borom kër, loolu ma jaaxal rek. Ndaw si départ rek ay yuuxoom, Cheikh.
Oh.
Waa ji ne ambulance bi demal. Jox ko heure, date fi ambulance bi taxaw. Ba pare ñoom ñu ne bootu di xaar ndaw si. Ndaw si di wër ba pare di woo xarit bi, xarit bi bañ koo jël téléphone. Muy woo jëkkër ji, jëkkër ji fay téléphone bi. Ñu bàyyi ba mu ñëw, ñu wiiri nank ñëw ci kër gi. Muy dugg si kër gi di yooxu di jooy. Tëll rek yam ci jëkkër ji pour wax la jigéen ñi mënee soppeeku. Waroon nga faa dee, am nga sens, da ngaa foog ni damay jooy ndax dama laa bëgg, maa ngi jooy ndax mbégte mu nekk sama biir xool bi. Nga xam ni boo doon dee may am laissez-passer. Te daw na ba egg ci place bi, doo nga yegg si ci waat kër gi di jooy. Moo tax yonent bi ni tushaawiruhunna.
Ci jigéen ñi.
Dee leen wax ak ñoom. Waaye Seex, yonent bi nee na bu leen wax sa lépp ba mu jeex tàkk, wa tuxaalifuhunna.
Jigéen ñi.
Dee leen leen juuy.
Ëpp naa def du ustaas nag.
Nabi nee na tushaawiruhunna, dee leen diisoog ñoom, Cheikh, mais wa tuxaalifuhunna, xam nga lu tax? Léeg-léeg amal réserve yu des. Am na jigéen joo xamante ni Yàlla dafa ne yow rek yaa koy jariñoo ba yowmal xiyaam, beneen góor du ci am part.
Padros de moom ba léegi xamaguñu ku muy jariñ moom.
Am ma def ci am.
Padros ak Cheikh Anta.
Seex, seddu démb bi ak bu bërki démb bi.
Yéen du ngeen takk.
Seddu démb bi.
Man bu ma gisee kuy célibataire ba léegi nii ba pare am salaire di xëy di wàcc am salaire te yow mënoo denc soxna, man daf may jaaxal.
Ah, xoolal ki ci sa ginnaaw.
Mais moo ma jaaxal.
Seex Anta mii, Seex am na salaire. Te njort naa ni
seexam tuwaar fakal la am na soxna ba am ca am leer.
Ah, seexam dafa am dignité nag. Seexam sunu xarit la. Mais xool leen ñoom ñaar, Seex.
Mi góor nga ni léng, wax dëgg Yàlla, am xëy di xëy di gont, te pourtant kër ga yaa ngi ciy def loo xam ne Sax mën naa yor jabar.
Seex, Bërki démb.
takk leen ci xale yi. Padros takkal.
Bërki démb Dama Bërki démb dama taxaw ci benn jotaay.
jëm mag. mag day bette de.
Xoola, samay xarit lañu, ay Baay Faal ak yooyu, ma ne benn waa ji: "Diw, yow amoo soxna. Diw, yow amoo soxna. Diw, yow am nga soxna waaye da ngaa nekk ci jafe-jafe." Di leen tooñ.
Te bu ngeen takk, takk leen benn rek.
Xoolal, waa ji ni bërit ni ma: "Ku la wax ne aw ma soxna?" Man ko: "Célibataire du lem yére, day dajale."
Yii, oustaz, mës ngaa dugg ci néegu célibataire bu góor wala bu jigéen?
Non, célibataire seex, célibataire bu jigéen, saag yi duñu lonke normal, dàll yi duñu tege normal, di nga xam ne kii célibataire bu jigéen la.
Cheveux yi.
Waaw, mais célibataire bu góor.
Cheveux yi dañuy lonk rek.
Voilà, di dem.
Soutien gorge yi, jiin yi, ñu dajale leen ci dajale leen ci benn roq.
bëgg na maa Mais si seex, célibataire bu góor, seex, célibataire bu góor, ay yéreem du ko lem, bu solaatee yére bi, bu génnee ci biti di nga xam ne kii célibataire bu góor.
Ma wax la benn affaire: est-ce que mës ngaa gis néegu célibataire bu góor mbaa bu jigéen di am janax mbaa kaña di fa dëkk mbaa mbuur? Seen néeg yi du am
Parce que bariwul yoo buñ fa duggee xiif rey leen bi, ndax amul lekk gun fay denc seex. Ginax la gën a xam fi muy dugg.
Seetloo nga lool?
Non, duñ fa dugg.
Célibataire bu góor mbaa bu jigéen, seeni néeg doo ci mës a gis mbóot, doo ci gis kaña, doo ci gis janax.
Ma waxaat la beneen secret.
Lu waral loolu?
Duggal ci borom bitig bi nga laaj ko célibataire lan la ëpp li mu fiy jënd, dafa naan la pain au lait, mburoog chocolat ak garabu yoo garabu cuuraay biy jar ñaari juróom. Moom ngeen ëpp lu ngeen di jënd ak nenu baxal.
Ak nenu baxal.
Waaw.
Ak cuuraay ci ñett.
Ñaari juróom.
Mooy ñetti cuuraay yi jar juróom.
Yi taxaw. Am na bu njëkk bu daan am Bu yam xoolal bu gàtt bi.
mooy cuuraay bu toqatu ga kii.
Moom lañ daan jënd te foo xoolal seex, néegu célibataire kase ngay dem fekk fa biteel boo xam ni ndox lay def, mais du am marque.
Déedéet, ndox.
Parce que fële ñoom duñ jënd ndox yi pour ma bañ a publicité, mais ñoom chaque jour ñu ngi dékk ci robinet bi.
Nañ xas célibataire ndax ñu am jom yu góor yi.
Mais lan mooy
Te puis xoolal, te xoolal, bu dee néegu célibataire bu jigéen sax tane na, ndax léeg-léeg mu sànni sax ay déodorant ak ay parfum. Mais néegu célibataire bu góor.
Bu góor. Non, bu jigéen a tane, Cheikh.
Sëriñ Bamba.
Bu góor baaxul. Cheikh, célibataire bu góor laa la wax.
Am leen jom ngeen takk ci xale yi, xale yi jigéen yaa ngi nii. Xam nga jigéen moom kenn mënu ko xas naan ko ay sëyal ak ñàkk nga jom, mais ku góor ki moo war a takk.
Est-ce que yaa ngi dégg baatu guus?
Waaw.
Guus, guus. Bu musaana taw am na miir yoo xam dañuy guus.
Seen néeg
Cheikh, célibataire yu góor yëpp dañuy guus.
Seen néeg day am humidité, day guus.
Ñaareel bi mooy raar na nga ci gis ku am peñe bu normal.
Am xet gu sedd.
Waaw.
Xet gu sedd guy gilli ci néeg bi, xet yu sedd yooyu nga xam ne mën na laa miirloo.
Seex, célibataire boo gis xetu waasintóor lay xeeñ bu dee bu góor.
Ñu xas leen.
Bu dee célibataire bu jigéen xetu nawet.
Bu dee bu jigéen bi nag, la plupart nag vinaigre lay gën li muy xeeñ.
Waaw, non, vinaigre ak xetu nawet moom la célibataire bu jigéen di xeeñ, mais célibataire bu góor xetu waasintóor lay amee. Bàyyil xel bu baax li ma la wax.
Et puis xoolal célibataire bu jigéen nag, yàlla bu mu jël nag kiyam bi mooy seen greffage yooyu nga heure bi jot naa.
Célibataire.
Dañ doon bëgg a xas célibataire yi pour ñu am jom. Takk ci xale yi, takk leen ci xale yi, bàyyi leen seen yi ngeen nekkee. Ah, heure bi jot na, gàccee koy bëgg rey. Comprendre nga? Xale yu jigéen yaa ngi fi, billaay, baax lool, nangoo jaamu yàlla, jàmbaare lool.
Mais Cheikhu naa Tawfiix, doomu sëñ Madune Sey Tawfiix, célibataire la, xam nga.
muy bu chrétien. Célibataire.
Nee na ma: "Oustaz, lu yàlla wax ci célibataire yi?" Man ko: "Ah doom, célibataire lu mu yàgg-yàgg dina am soxna." Mais yàgg ci baaxul, seex. Gis nga lem tànk bu yàgg, lem tànk bu yàgg mooy indi crampe. Baatu olof nag laa la wax.
Dëgg la.
Lem tànk bu yàgg, Cheikh, day indi crampe.
Te bu dee célibataire yu góor yi nag, gis nga boo duggee seen néeg yi day am lampe, mais lampe bi dañ koy émail, émail bu xonq pour néeg bi xaw lëndëm. Beneen bi ci tege, seen néeg yi du nekk lalu kawe, ndesten lay doon, lalu suuf lay doon, à terre, du am chaise pour bu xale bu jigéen bu dugg see day ñëw rek, ah, day ñëw rek directement ci lal bi.
Mais nag ñi ci jot a civilisé dañuy jënd pompe bu 1000 francs bi, ñoom ñëpp nag baxuur bi leen gën a bëgg.
Pompe mooy baxur bi.
Baxuur bi.
Mais imagine néeg bu sëcc ba pare am xet, nga bëgg di ci deg pompe, day gën a sëcc.
Ba pare seex, musuma gis célibataire, remarqué wu ma, Seex Anta xam na li may wax, seex, gisaguma célibataire bu mus a ibbi buntam ba mu jeex tàkk aji ridoom. Célibataire gisaguma ci boo xam ne dina ibbi portam ba mu jeex tàkk aji ridoom.
Déedéet, ñoom seen bunt yi.
La ma tax muy am buum.
Seen bunt yi day am buum.
Waaw, buum biñ ciy lonk, loolu pour lan la, seex? Loolu bëgg naa, seex, célibataire.
Célibataire yi am leen jom, surtout yu góor yi nag, bàyyi leen seen yi ngeen nekkee.
Secret boobu bëgg naa ko, seex, secret boobu bëgg naa xam lu ko waral de. Dañ koy dugal ci ŋarale bunt bi.
Ŋarale.
Bi ci des ñu daaj ci wetu.
Loolu seen secret.
Seex, loolu secret lan la? Secret buum bi ngeen di lonk.
Buum bu ngeen def seen néeg yi noonu.
Ci néeg yi.
Di ko lonk pour
Wala bu ngeen di jënd loke, faw ngeen jënd boobu di am seen bi. Boobu ñuy xëcc muy dem di ñëw, lu tax ngeen di jënd yooyu?
Ba pare bu dee célibataire yu góor yi ñoom, mooy ñoom heure bu ñu tilim, lu ñu tilim la dañuy jël rek sànni ci roq ba, sànni ci roq ba, ba jal bi day toll nii. Comprendre nga? Leneen li ci tege nag mooy bu dee dàll nag moom dañ koo camembert le, camembert le ba am da ci am dàll yoo xam ne du dugg ci néeg bi. Ba pare foo leen fekk ñu ngi bale bu manqué, maanaam seen bale, bale.
Waaw, bale dagg yi lay doon, bale yi nekk ci duus yi.
bale dagg Waaw.
Yooyu la ñuy def. Mais man célibataire yu jigéen ñi bëgg naa xam lan moo leen xiir ci njegenaay yu bari. Cheikh, yu jigéen ñi.
Célibataire yi Du sonn.
Njegenaay yu bari yi.
Ak nunus yi.
Waaw, lan moo leen ci xiir?
Sonn rek, sonn, Alaaji. Parce que tamit da ngay toll ci âge boo xam ne wax fa dëgg Yàlla, jigéen moom duñu leen wax dara. Parce que ñoom takkiwuñu, takkuñu.
Dëgg la, ay gor lañ de.
Mais xam nga la mooy tax célibataire yu jigéen ñi seen lal yi di bëri ay njeganaay, di bëri tamit ay ak ay nunus.
Bañ a wéet.
Ça veut dire que bañ a wéet, dañuy kott njeganaay ba nelaw.
Mais mën naa laaj dara.
Léegi bu leen njeganaay boobu rëccee, bu ñu ëlbati ko ci beneen côté ba amaat beneen njeganaay. Mooy waral seen lal yi di bëri.
Mais mën naa la laaj dara, Cheikh. Cheikh, est-ce que Yàlla nattoogum na la ba nga fóon serviette célibataire bu góor?
Laa xaw Yàlla bu ma ko Yàlla nattoo nag.
Ah, célibataire bu góor, Cheikh.
Célibataire bu góor ak serviette rek nga.
Waa, nga jàpp ñëw seeti ko ba war a fomp sa kanam, Cheikh, nga fóon serviette célibataire bu góor.
Laa xaw Illallah, Yàlla ci Yàlla musal.
Cheikh, musuma gis ligne.
Ñoom seen serviette day am ay design boppam.
Waaw waaw.
Maanaam dañuy jàpp benn côté di ko fomp ba côté boobu daal os dar.
Waaw.
Def ay cere. Boo ko defee ni day dëgër këcc.
Day dëgër këcc, loolu jaaxal na ma de. Day mel ni comme ça mbomb. Cheikh, kon yaa ngi remarqué loolu kon. Alaaj, ah, yaay, dama lay laaj, remarqué nga loolu, Cheikh Anta? Wala xola day am tilim boo xam ne day dem ba dëgër ci.
Moom xam na tir bi day dëgër.
Waaw, loolu lan moo tax loolu? Ak ni muy te yéen ñëpp a bokk benn xet nag.
Waaw, célibataire.
Man yéen ñëpp célibataire yéen a bokk benn xet.
Nañ leen xas.
Ah.
Ndokk.
Porte damay laaj rek.
Waaw. Te sedd bi yëpp nag, xoolal célibataire yëpp bu ñu yeewoo nii la ñuy yeewoo. Dañuy mel ne see. Parce que bokkatu bu yàgg bi day métti.
Pour nga xam célibataire.
Célibataire yu jigéen ñi bu leen wax dara, yu góor yi rek.
Seex, seddaay bi, célibataire yu jigéen yi yaa ngi leen di xamee ci seen lex yi def lunette. Ndax amuñu fu ñu wéer seen lex. Waaw, Célibataire yu jigéen yi.
c'est vrai.
Mais célibataire yu góor yi bu ñu yeewoo seen yi day lex.
Et puis la plupart Day am cerne.
Day weex, dëgg la.
Parce que dañuy fanaanee waxtaan ci téléphone yi ba 6 heures du matin.
Dëgg la, dañuy amee.
Seen nelaw bëree tut.
Dañuy amee insomnie, dañuy amee insomnie. Mais Cheikh, da ngeen Cheikh Anta bu du wax Cheikh Sarr, Cheikh Anta.
Dégg nga leen célibataire yi ci internet bi. Ci internet bi. Ñu naan Cheikh Anta défendre ñu nag. Yaa fa nekk.
Mais Cheikh, est-ce que am risque pas seetu nekk célibataire di dund te amoo tërandoo?
Musiba la.
Nga nekk célibataire di dund amoo tërandoo, yow ah boo deewee yëg niiw bu yow liir bu delloo yam.
Célibataire ak kañaayam. Ba pare kañ kaña gën leen sax.
Cheikh.
Kaña sax bu génnee dinañ ko apprécier.
Mais xam nga Cheikh, lu neex Yàlla nee na takk leen, bu ngeen takkee maa leen di wërsëgal fu ngeen ko dul fooge, Cheikh.
Mi ngi noonu.
Cheikh Anta.
Télé bi instant bi journal jot na.
Yàlla nee na takk leen, bu ngeen takkee ma wërsëgal leen fu ngeen ko dul fooge.
Ñi ngi jégalu ñëpp di balu ak ñëpp, dañuy kaf di foo di ree, ay doom bàjjen lañu. Donc muy ku góor ki ku jigéen ki, fu sëy toll rek bu ca app ba jotee day am bu soobee suñu borom. Donc lii kaf la, foo la ak ree. Di leen kontaane yéen auditeurs u Zik FM, internet u Sen TV ak yu Zik FM, téléspectateur u Sen TV. Merci beaucoup à tout le monde. Di leen ñaanal kenn du jàmm ak salaam, Yàlla def fi jàmm. Suñu yaay Yàlla yàggal leen suñu kanam, ñu yàgg nu wéttali te Yàlla may ñu teraanga bu ñu leen di teral. Oustaz, kontaan naa ci wéttali bi ñu wéttali tey.
Du ma seex.
Vraiment merci beaucoup. Mi ngi noonu. Waaw, kontaan nañ ci yéen, bëgg nañ ci yéen.
Maa ngi bég sama mag bu jigéen ndeysaan, di ko nuyu bu baax a baax, mu ngi ba Jaxaay, ñoo bokk ndey ak baay, Sabo Mbay, moom sama première fans la moom, nuyu naa ko, ziar ko.
Sama ah, yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw, ndey waaye moom ndeysaan maay mooy sama première soppe. Maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ay ñoom Laliya célibataire ñëpp a ngi may message fi mu toll nii.
Wallaay.
Ñoom Didi célibataire si Didi Seex. Didi de nee na nañ leen bàyyi Didi célibataire noonu moom tamit.
Non, yu jigéen yi garaawul. Man yu jigéen yi wax dëgg Yàlla du ma leen toppee dara. Parce que ñoom vraiment takkuñu tekkiwuñu.
Non, Sama goro nag, wax dëgg Yàlla yow doo célibataire ndeysaan, borom Ndar, yow nga yem foofu ma yem foofu, waaye borom Ndar bii dëkkee fii ci wetu Saint-Lazare bii, sama goro bu jigéen bi dëkkee fii di célibataire, du ma tudd sa tur, mais daal amul problème.
Nga leen def nii rek, comme xas nañ leen, di leen góorgóorlu incha Allah. Merci beaucoup à tout le monde et bon appétit.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Sose Demba maa jigéen ci Yaasin Demba Maaro maa Kumba Sama Njaay ci ñaax ci ñaax li ko aram baay ci ñaax. Sose Demba maa jigéen ci Yaasin Demba Maaro maa Kumba Sama Njaay ci ñaax ci ñaax maa kontaan ci yéen.
Babacar Gaye Ndioro yee Baye Mass Gaye Babacar Gaye Ndioro. Doomu yaay am sa koy fay dugu dugu waagaan xañ waagaan waagaan ma sa njaay xarit dina gën doomu yaay jë doomu yaay Babacar Gaye Ndioro guru Anta Caam Caam Babel Demba Caam Anta. Luy ku soxol neex jógal yëngu. Soppe yi su ngeen ma wóoloo ma ñëw yéen a ma ko jaral ase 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 waaw walaay su ngeen ma yónnee ma dem yéen a ma ko jaral. Awule su ngeen ma wóoloo ma ñëw yéen a ma ko jaral. Sidi Baas lu ma mën a jàpp bàyyi ko yéen a ma ko jaral. Yee Malick Malick Seck yi Malick yee Malick Malick Seck yi Malick yaa ma fonk lool Malick maa la fonk lool Malick yaa ma bëgg lool Malick maa la bëgg lool Malick xarit dina gën doomu yaay de doomu yaay Moustapha Niang. Suma gisoon ba gis la sama mbëggeel yokku ay kilomètre ki la bëgg mooy ki lay muñul fu mu mettee ngir bañ nga jaxle yow ba tax lii ma yor doy ma li ma dund man leer na ma yi ba tax lii ma yor doy ma li ma dund man leer na ma waaw. Yolele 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 madanta yolele wa ona tukulo yolele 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 biran baro wona la nene gaajo tukulo la yolele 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 nene gaajo wona la awa ñi baay wuy naa leen wuy naa leen wuy naa leen tukulóor yi woo naa leen Sidi Baas tukulóor la ardada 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 yolele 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 badanta yolele wa ana tukulóor ardada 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 yolele yolele
Bakar. Neex nga dem seeti Afiya Jeng Saala way.